Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Niñ ko baaxee defee kon talaata bu jot si waxtu wi, seen émission Jazboul Mouride am tawfeex dellu si di si ziar bu baax a baax ak a ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te maa dëgg wér. Ba naal yi mu naal liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, kon di leen ziaraat bu baax a baax rek, am mbégte saa su ne di feggoog sama Baye Fall bi, sama jóoriñ bi, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Waxuma la dara, moom daa yàgg Baye Fall, waaye tey moom xam naa ni da cee raw. Tubaarkàlla, macha Allah. Bi moom boo noppee moom, faaw nga wax ma sëñ Fallou Sey moom luy sa këram.
Waaw, moom
ak sëñ Ibrahima Sadji. Loolu dinañ si ñëw incha Allah.
Macha Allah.
Di leen ziar bu baax, niñ la defal nii suñu xol sedd na si lool.
Wallaay Fall.
Waaw, booba laaxaale nañ si sax.
Waaw, moom kay.
Di la ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Mamour, tey xam ngeen ni ñu am ay gan yu màgg yu tedd yoo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu leen présenté ci yoon wi, kenn dootu leen présenté ci média yi. Dina ko ñoo xëy ni seen dund yëpp Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall la. Suñ ko waxee nag, suñu xel dem si Serigne Dame Sène mu baax mi mu njaareem, wala sax ma ne Serigne Dame Sène 18 safar. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye it am mbégte Serigne Cheikh Ngounda Gueye, moom da di sunu da di dañoo bokk lépp maag moom, foofu sax laa ci yem, dañoo bokk lépp wax dëgg Yàlla ci wàll gépp nag. Kon di ko ñaanal sunu borom gën ko sàmm ci taxawaay beeg liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci xasaayid yi. Kon di ko ñaan sunu borom aar ko te sàmm ko, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa ni tey ñoom lañ fas yéene bokkal jotaay bi, ñu fas yéene waxtaanee nag diggante boo xamante ni saa su ne du ñu jóg si di ko waxtaanee, muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké moom Cheikhul Khadim. Ñu ngeen ko gisee boobu ba léegi mbokk yi si annonce yi, si affiche bi, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Aline Badara, aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaayi wa maa amradi wa biritaatan xaadu di amradi wa ansiraara xalxa wa rasaya wa jinaa seytaan balaaya. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñi ngi ñaan sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sum yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh jëm di sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sum yeneen. Waaye di ziar mboolem seeti Serigne Touba yi nag, ak mboolem seex yi Serigne Touba yëpp, ak mboolem taalib yëpp, di ñaan sunu borom ci barkeb jotaay bii nga xam ne tey ñu ngi ci weeru rajab, di weeru Cheikh Mouhamadou Fadal. Tey nag jës bu mu ni moom xam ngeen nañ ko baaxoo defee rek, moom dañoo fas yéene sax weer bi yëpp talaata yi ñu waxtaane sëñ Fallou Cheikh Ibra, ndax sëñ Fallou moom plus Cheikh Ibra égal yoonu murit. Te loolu defe naa su sëñ Daam dikkee ak sëñ Cheikh Ngounda Gueye dinañ ci gën a indi ay leeral. Tey nag ñu am ay gan yu mag, muy sëñ Daam Seen moom tam nga xam ne moom damay wax ne fa lépp xewee fa la bàyyi ko, muy njaarim. Njaarim moom ko fa dëkk moom daanaka xel dana dal ci yow ci ne boo ne sëñ bi nee na wala Cheikh Ibra nee na, ndax koo xam ne saa boo foo teg sa tànk ci ëtt bi da nga mën nga ne fii sëñ Tuubaa tegoon na fa tànkam. Mag ñi nee nañ suñ daan dox ci biir kees yi dañ naan ndax duñ dajeeg Jibril sax, ndax miin ci làmmiñ sëñ ba tey mu naan Jibril la bàyyi ko, Jibril nee sama borom nee na. Foofee nag ko fa bàyyi ko ñëw fii ci jotaay bi tey indil ñu war a ñoo indil nag ci diggante Serigne Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne Cheikh Ngounda Gueye nga xam ne tey moom xam naa xasaay di ak bàkkub Serigne Fallou ak Cheikh Ibrahima Fall. Tey moom xam naa yàkkamte nañ ko ci jëmmam ju tedd ji. Kon daal tey jotaay bi loolu la, di ziar bu baax nag Serigne Abul Baraka mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu Cheikh Serigne Fallou gi nga xam ne dañoo Feeñ ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar itam mboolem njabootu Serigne Fallou gi nga xam ne foo leen fekk seen cofeel ci Cheikh Ibrahima Fall dafay jéggi dayoo. Di ziar baax Serigne Xabbaan moom Serigne Fall, moom soxna Adama Fall, moom Serigne Serif Assane. Di ziar njabootu Serigne Saliou Mbacke Baye Fall, ku seen Serigne Galas ak mboolem njaboot gi yëpp, ñooñu soxna Dabam Serigne Moussa Fall leen meññ seen wayjur. Di ziar bu baax a baax a baax Serigne Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Moom itam nga xam ne boo ko ne jàkk xam ne kuy dund maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye Serigne Modou ay Serigne Habibou moom borom Touba ca kanam. Moom itam koo xam ne nee na ma Cheikh Ibrahima Fall dafa maa dugg ni si buru. Te yàlla bu mu wér. Saa bu dajee mu ne ma sama jàngoro ji yàlla bu mu ñaanam bu mu wér de. Waaye di ko jaajëfal bu baax a baax mboolem njabootu Cheikh Amadou Fadal bi yëpp, di ñaan sunu borom mu doon leen fi yàggal. Waaye sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne nag lépp mi ngi ci loxoom, rawatina liggéey communication màggal gi nga xam ne jotaay bii rek ñu ngi ko yëgal, di ko yëgal jotaay yi ci sunu kanam yëpp. Moom itam mu ñu taxaw taxawaay yu am solo ci saa soo xam ni rek egsi nañ ci rajab bi. Ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Di leen ziar sëñ Aline Badara, xam naa tey moom ku am gën taraan yi te murid yi am na lu ñu indi, su ko defee dañuy àndandoo la tekk rek tey ñoom ñu bëgg sëñ Fallou Cheikh Fall tubaarkàlla.
Jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, sëriñ Dame Sène, am mbégte dalal la si jot.
Sant Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, di julli si yeneen tab bu tedd bi Moustapha Muhammad ibn Abdallah sallallahu alayhi wa sallam ki tax ñu bind ñu. Di sant Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul suñu yaakaar te ëllëg, ndax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Ahmadou Bassir, yal na Yàlla dolli ko fa yàggal, defal ko wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey bi, Yàlla bàyyi ko fi mu àggale ko, ànd ko mboolem taalibe yi.
Amiin.
Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb bi nga xam ne mooy toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Di ko ñaanal mboolem kilifa yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp, siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi ci biir réew mi ak bitim réew, fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Aliou, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di si jotaay bi, di siyaare sëñ Mamour. Di siyaare sëñ Cheikh wala mii ci jotaay bi.
Dëgg la, jërëjëf Serigne Dame Sène. Xam naa kon sëñ Yankuba dañuy dem rek si sëñ Cheikh Ngounda, di ko ziar bu baax a baax, ni ma ko waxee moom dañoo bokk lépp maak moom. Tey moom borom jotaay bi ñëw si jotaayam, di am mbégte lool nag, li yàgg nañ kaa bëgg si jëmmam ji, di ko ziar tey ziar bu baax sunu baay moo Talla Gueye ak mboolem kër ga rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Moom sunu baay bopp.
Wallaay sëñ Cheikh, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, sëñ Badara, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar.
Cey.
Ni ko waxee rek, ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, ànd ak wér. Ci teg sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it di ci teg suñu wasila, suñu lépp mooy sëñ Cheikh Ngounda, nga xam ne ñoo ko bokk. Ñaan suñu borom wéral ko te yàggal ko fi, li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima yëpp, def ko lu kawe njortam. Di siyaare mbokki jullit yi, waaye rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew yëpp, nga xam ne ñu ànd ak ñun jotaay bi, ci jotaay yëpp yoonu murid yëpp, ndax boo nee Cheikh Ibra ni Cheikh Mamadou Fadal, mooy yoonu murid rek nga tudd, kon nag ñëpp a ngi ko ànd. Waaw.
Plus Cheikh Ibra égal yoonu murid. Loolu moom sëñ Cheikh, kon dañuy tàbbi si jotaay bi rek. Moom xoolal li ma bëgg daal mooy ubbilal sëñ Daam. Bu ko defee moom sëñ Daam ak sëñ Mamour pelloo rek, man moom may xam si wet gi rek. Di ziar bu baax mbokk yi, di leen xamal ni jamono ji ñu ngi ñuy topp kon si télévision Lamp Fall, ci kon Canal Plus poste 219, waaye dañuy topp tamit ci TNT bi poste 8, poste 10, waaye dañuy topp it ci Facebook bu Lamp Fall TV l'officiel. Jamono ji mbokk yu bari tàmbalee guñu, waaye xam nga sëñ Fallou ak Cheikh Ibra moom ñi leen di dund moom kéemaan la. Kon nag sëñ Cheikh Ngounda, looy ubbi la sëñ Daam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم سوء توسلي له بأسماء سوي التفضل. فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم. وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم ليهب إيمانا قد سحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد الشبتين. هب لي في دنياي ما أخرايا النور والحلو والمزايا بحق طلحة وبزبير وحق زهد نجني من ضير وبسعيد وابن حوف نجني من كل ما أقافه من فتني. وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد. بأخي عبد الله نجل الحمي أي ولد العباس كسر علمي. بحق عبد الله نجل عمرا أن في دأبا ما يجر دررا. وابن مسعود وجاء السلام خن البلاء والضرائم وكلام. يا ربنا بحرمة الحباس وأمسة الغني في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة الخاسم ثم طاهر صفي سواهري يا محدمائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم. بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي. وبرقية وزينب اكفني أتعد والعجاب كل زمن. وأمني الدنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم. بأوس بن عامر وارمي وأقيم سروخ تقبل كلمي. وبربيه وبجاه الأسود هب الاستقامة وقوم أودي. بآمر بعابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جد لي بالغفران وسعادة والعلم والحمل والعبادة بالحسن البشري عبلي الورى والانسلاخ من حوايا والبداء وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جد لي بالنوال وطاعة قبل واسفني من داي سرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم قالد وبزبير أولين المقاشد وبأمير المؤمنين عمرا خني مكرا وسخا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أحان دينا بحق ساد وبحق عروى زدني تمسكا بوسخى حروا بحرمة الخاسم ثم خارجة زدني قفي المتبع المناحجة وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما لو تنائي وبسليمان خلي كيد اللحين وكيد خيره وكل يا معين. بأمنا خديجة قبل الأمل في الحلم والآداب ربي والعمل بأمنا عائشة قني ما يضرني في الأراضين والسماء بأمنا سدوا البين أبد وبين ما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما سار مني وبابتنا واجعلني وزر بمالك وسافعي وابي حنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل حبلي نعما والنفي يجعل مثل خيس كرما بجاه إسرافيل حبلي اسما ولتكفني أحوال يوم الخمة بجاه عزرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بحد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي بي وليجود وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعساب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجب واغفر لوالدي واغفر للجميع أهلي وجملة صحابي يا سميح واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalullaahi jug na di dox ba gis na ahlullaahi ba mu dajeek Sëriñ Bamba daanar mielu jébbal ko léppam ni ko yow laa wóolu.
Est-ce que macha Allah.
Li gën a garaaw mooy xasida gi mu jàng.
Waaw. Tuhfatul Mutadarri'in.
Cheikh Ibra daana tiim ko koy jàng. Mu ne cey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor muy naan.
Dëgg loola rek.
Xasida gii.
Tuhfatul Mutadarri'in.
Tuhfatu Cheikh Ibra Fall daana tiim ku koy jàng mu ne cey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor ñi muy naan.
Xasida gu doy waar la.
Sëñ Tuubaa def si tawasul ci saxaaba yi, njabootu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye def tawasul si ñëpp rek, malaayika yi, ci yu bare bare. Sëñ Daam, ubbi bi am na solo lool lool. Lan nga ñuy ubbilee si maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fall?
Jërëjëf sëriñ Sëñ Gunda, macha Allah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax si jotaay bi, ndax nii mu ko ubbee alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee mel na ni jotaay bi jotaay la boo xam ne signal leen fii ko sëñ Cheikh tàmbalee du ñu ne doy na sëkk, waaye bu fi yemoon sax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi koy jaajëfal si njàng mi. Ki nga xam ne moom la ñu war a andi leen ci moom muy Cheikh Ahmadul Fadilu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, ay jëmm lañu yoo xam ne ñun dey guy gi si ndax bi daar ci guy gi lu toll ni la mu ca daar xamuñu ko si ñoom. Waaye ñu ngi sant sëñ bu mag bi moom ñu xettalee ci loolu. Di siyaare bokki taalibe bépp ci weeru tedd bi, di siyaare njabootu Cheikh Ahmadou Fadilu gi. Cheikh Ahmadou Fadilu weer wu mu gënoon jamono sëñ Aline,
waaw,
du tee muy sëñ Fallu.
Déggal loolu.
Weer wu mu gane woon jamono laa wax, tee muy sëñ Fallu. Waaye nag sëñ mag bi nga xamante ni bii sëñ Bay Jaxate ne mbooleem ñoo donn ak lañu donn nga boole donn toog si ne jonn moom Ahmadou.
Est-ce que
nga xam ne daa ngoor lépp, boromam ngoor lépp jox ko ko.
Waxat ko sëñ Bay Jaxate nga ne.
Mboolem ña donn ak lañu donn nga boole donn toog si ne jonn.
Toog si ne jonn, dëgg la de. Cey, est-ce que
nga xam ne mboolem gaa yu baax yëpp rek suñu borom sédd na ko ko. Gaa yu baax yooyu nag kenn ku nekk mën nañ ko jukki ndax gis nga ñu ko toppoon, waaye tey nag dafa mel ne jotaay bi dañu ko dara jaari Cheikh Ahmadul Fadilu.
waaw Maa la wax lii.
Mu gane àddina ci weer wi. Nee naa la weeru mu gane woon àddina teewu ko doon Sëñ Fallu. Weeru rajab ñaata fan la?
Waaw.
Bés bu mu fa gane woon jamono teewu ko doon Sëñ Fallu. Waaye suñu borom daraam du hasard. Waaye jël na mbër moo xam ne day bay bu guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon. Kenn si ak njabootam Sëñ Cheikh naa moom Cheikh Ahmadul Yaddaali mu Sëñ Fallu, ñu ngi koy siyaar bu baax, siyaar magam Cheikh Ahmadou Moustapha. Dafa wax ne wajaxtu madhi li man xat baana mawliduhu fii sixri mawlidana xat jàlla mawlaana. Mooy weer bi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Fadilu gën a jamono te guddi ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon.
Dëgg loolu.
Alquran jàngal ñu ko subhaana li si asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa la si baarak naa. Nga xam ne diggante bi bi mu jóge moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba baytul maqdis ab diggante la. Waaye loolu sax doy waar la, doy waar mooy ba mu demee foofu nag mu fas yéene jóg wuti boromam. Foofa la wax ja nekk rañaan nga. Si Musaa Ka ne leen dégloon ma wax ne laylatul mihraaj yi moo di guddig rañaan nga lil xaraaj yi, guddig rañaan ga la rasulullahi rañaane makkata ila ilahi. Ñeene bésub gaaw la, ñeene altine, ku màggalaat guddeem nga kenn du la tane. Nga xam ne guddi googu mooy guddi gi Cheikh Ahmadul Fadilu gën a àddina. Guddi keroog mbiree sa xew si xar baax mu ne su koy xibaar yëral mawlid bu baax soral amiini neel baxal amiini fawxal amiini bambalaa ko miine. Nit ak juróom-ñaar la rasulullahi rañaane makkata ila ilahi. Kazu rajab mooy nit ak juróom-ñaar si ndey koor màggal ko doy nag waar. Moom laa diggal saa doom ja Moodu Faati moo gaay ndax ñu mel ni Cerno Faati. Moom la sëriñ bu mag ba daa màggallu fa Jurbel ak Tuubaa te daa ko woorlu ngir si ne Yàlla wàcce mbooleem diine lislaam taxaw kéefër di dee ba nee ni waa ju ko màggal màgg fii diwaan yi rijaal yi bëgg la nga am ridwaan yi. Nee na Kazu Rajab waa ju ko màggal ba fajar sooy dellu góor Yàlla jéggale si barkeb Sëriñ Fallu.
27.
Guddi 27.
Ci weer.
Guddi googu la Cheikh Ahmadul Fadilu gën a àddina fa Daaru Salaam. Sëñ Malick Dieng yàlla yokk ay leeram. Dafa ne aljuma tey Kazu Rajab la takku jundun ilaahi dar ko mbar may bàkku. Bés bu mu gënoon jëm taw koy Sëñ Fallu. Sëñ Musaa Ka nee na aljuma moo di sayyidul ayaam yi, njol màkk moo di sayyidul anaam yi, Cheikh Bamba moo di sayyidu soodaani, waaye Sëñ Fallu moo di sayyidu samaani.
Déggal loolu.
Kon gënante am na. Guddi gi gën ci guddi yi moom la gën a àddina. Sëñ Malick na aljuma tey Kazu Rajab la takku jundun ilaahi dar ko mbër may bàkku. Xam nga kuy dikki ñooñu di la dar kooku du ko ndaw.
Mukk.
Bésub keroog daam dane bés ko nàmpal fekk jant bi soo bees ko jox toqintal. Bésub keroog nee nañ rasulullahi ñëw na fi ngir juddoom ko doon laahi. Ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte, Cheikh Rafa ne liir bii dana toog bay àtte.
Déggal loolu.
Ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte. Waaw Cheikh daa xam ne xew. Ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte, làmp ne liir bii dana toog bay àtte. Sëriñ bu mag bi moo ko tuddee Fadilu, mu yëri ngëneelee doon faridun kaamilu. Waaye nag nee na Cheikh Bamba ab junjam du muy ne Fadilu ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaahilu. Da wax bi nee na sëriñ moom comme que mu ne Fadilu ko kenn mënatu koo gën.
Du doon ma fayu ma xawloon wala.
Waaw, Cheikh Bamba ab junjam du muy ne Fadilu ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaahilu.
Jaahilu, dëgg la de, déggal loolu.
Kenn mënatu koo gën moom Cheikh Abdoul Fadilu. Mu gane si àddina muy guddi ko màgg, suñu borom jox ko Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul si weeru tedd bi, yaakaari jaam ñi, moom nga xam ne lépp mooma. Sëriñ bu mag bi moo ko tàmbalil am njàngam, moom Cheikh Abdoul Fadil, moo ko Cheikh Abdoul Moustapha. Sëriñ bu mag bi moo leen tàmbalil am njàngam. Xanaa loolu rek doy na.
Wallaahi, Sëriñ Tuubaa tombale sa njàng.
Jàngal ko ba mu àgg suuratu Yaasin, wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliina ala siraatin mustaqiim tanziilu aziizir rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Alxuraan a ngoog.
Cey.
Ñu raw si réew mi ñoo jàngal Sëriñ Fallu, borom Daaru Almuxti.
Cey.
Maam Cerno.
Borom Daaru. Sëriñ Mbàkke Buso borom Saam.
Ay borom ngoog de.
Maam Mor Jaara, ñooñu jaar na si ñoom jàng nag raw ci réew mi. Bu la laajee ko raw si réew mi, neen Sëriñ Fallu.
Sëriñ Fallu ak wér, ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Maodo, dégg nga.
Sëñ Maodo, ku raw si réew mi neen Sëriñ Fallu.
ñëpp waaw Te man ci.
Te man ci réew mi.
Waaw, ca man si kay.
Loolu danañ ci dikki. Mu nekk ngëneel loo xam ne boole ko suñu borom boole sëñ Tuubaa muy way juróom, daa weccee loolee ak taalibe. Te kenn ku nekk nag moo nga ne sie doon taalibe bi sëñ Tuubaa. Waaye ci biir taalibe gi am na beneen point boo xam ne da ko rayewaat taalibe yi. Kenn ku ne taalibe nga bëgg a doon, waaye Cheikh Abdoul Fadil ak taalibeem sax da koy joxaat sëñ Tuubaa addiya. Ak taalibeem da koo jënd ba am ko joxaat ko sëñ Tuubaa addiya.
Waxuma la njureel gi, waaye taalibe gi sax da kaa joxewaat addiya.
Taalibe gi da ko joxaat addiya.
Moom da bëggul doon dara rek.
Déedéet.
Lépp ngi ci loxoom.
Lépp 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 mu ngi ci loxoom. Muy koo xam ne ci ak dundam def na ci loo xamante ne bii nit dund na junni at defu ko. La ko war nag mooy léppam da ko bàyyi woon sëñ Tuubaa.
Ngoog de.
Nga xam ne sëñ Malick mi ma la wax léegi, doomam ji ñuy wax sëñ Demba Jeng, yàlla yàlla yàggal ko fi ci defal ak wér.
Amiin.
Ba muy tagg sëñ fa nee na on faridu laa nasiira fil wara lahu aqi min naabihin wa xaamil maa fi samaani man yura xubaaruhu fi sahbihi min alimin wa amil. Nee na yow sama mbokk, ku mel ne Cheikh Ahmadou Fadil amul ndend. Nee na wàllu yi buñ doon kursu, nee na ki jël deuxième du gis Sëñ Fallu.
Dégg loolu.
Xanaa kon ne jëlee trois quatre moom waxaale wuñu leen.
Laa ilaaha illallaah. Xalaas.
La ko war mooy inal fadaila mahan xad jumiat fi yadihi wa faaxa kulla fadil.
Kursu bi ka ca raw.
Waaw.
Yaa ko raw.
Yëkkati ko.
Yaay premier.
Bismillah.
Kursu bi ka ca raw yaa ko raw, yaay première ba yaa teggi tuur. Seexi Fadilu moo aaya tey ji, Yàlla may na palaasin danoor.
Ndeysaan.
Rabbana ko dogal ci xaddiim bi xaddiimil basiir nasiir. Bur Yàlla la mu def ku ko bañ yaa di defoo laa mu xaaqiba mooy waxi buur. Seexi Fadilu moo aaya tey jee, Yàlla may na ko laasin danoor. Mbër ma dem Makka dem Tayba demoo Marwataaki Safa yaa di buur. Ma jug sant tey buur bi laaxul jalil, julli rek te sëlmal ci sayyidil jabil. Te dollooti kañ mbër ma Xaadimu Rasuul, gërëm Fallu Laay mi buur jox nga neel.
Ndeysaan.
Ndi seexi Fallu Laay Yàlla buur moo ko fal, tappal koy garaatam mu xëy raw ca teel. Rëkkaat naa junjung yi di way ci cofeel ci Seyxi Fallu Laay turam weey ngëneel. Rëkkaat naa junjung yi di way ci cofeel Sëriñ Fallu ni Seyxi Fallu Laay turam weey ngëneel.
Nde waykat ya daa way yonen bay rasul, bu ñu teewe woon xam ni Fàllooy ngëneel. Ma jug roy ña daa way karaw kay rijaal, bàyyi Fallu laay moo di Xaadimu Rasul. Sëriñ Fallu laay way ndemen moo ma fal, maami jiili laay kañ di sàkkuy ngëneel.
Ndeysaan.
Fadiiloo di njiital rijaal yey kamaal.
Ndeysaan.
Buur Yàlla moo ko jiital xadiimoom rasul.
Ndeysaan.
Fadiiloo di njiital rijaal yey kamaal, Yàlla moo ko jagleel xadiimu rasul. Sarif yoo di maamam, mbusoobe ko fal, fadiloo di yaaram, turam wey ngëneel ku sopp Alaaji Fallu. Sarif yoo di maamam, mbusoobe ko fal, fadiloo di yaaram, turam wey ngëneel. Sëriñ Fallu Mbàkke laay way ngir cofeel, way ko day may fal teraanga ak miteel. Ndaxte moo jubóog Yàlla buur bi ko fal. Lu mu wax boroomam da koy jëf ca teel. Sëriñ Fadilu yaa def ci sun xol yi cofeel. Ku fi jàq woola nga duy koy ngëneel. Sëriñ Fallu yaa tax ñu jug soobu daal ci géejug sëriñ bi ñu tippoo sagaal. Julliwaat naa ta sëlmal ci Sayyidil Jabil bi alin wa sahbin tasakkuy ngëneel. Barke Sëriñ Fallu.
Dëggal loolu rek, tey sàkkuy ngëneel.
Sàkkuy ngëneel.
Fallu borom ngëneel yi de.
Waaw, ngëneel moom boo ko bëggee, da nga koy sàkku si ko ko am.
Mooy borom ngëneel.
Mooy borom ngëneel.
Mag ñi nee nañ Cheikh Ibrahima bu ko masaan a gis, daan cey Sëñ Bamba jël na wilaay delloo ci néegum ndeyam.
Laa ilaaha illa, jël na.
Baye Mbaye kenn xandee ma ko wax. Jël na ci néegum ndeyam.
Laa ilaaha illa.
Moom Cheikh Ibrahima Fall xam ne xew de. Moom de moom digganteem ak Sëñ Fallu moom.
Déet, moom beneen mbir la. Loolu leneen la kay. Fi ne ko am gën tëraan daam doxal rek.
Nga xam ne.
Waaw.
Tey sëñ Mamour ak a yéeme.
Sëñ Mamour daa yéeme.
Tubaarkàlla.
Sëñ Mamour daa yéeme.
Daa war ay cama xalam yoo xamante ne daal yéeme na. Waaye yow doxalal rek.
Borom dindi foofu la nekkoon. Samsu samaani laa yura nuurun sawa nuurihi kullal biqa hisaabi. Dafa wax ne mooy jantub jamono. Mboolem pàkk yi. Nee na foo dem leerug Sëñ Fallu nga fay fekk.
Dëgg loolu.
Mboolem pàkk yi.
Waaw.
Nee na foo dem rek leerug Cheikh Ahmadou Fadil nga fay fekk. La ko waral nag Sëñ Fallu wax naa la léegi ne la ñu dem si réew mi ñoo ko jàngal. Mu nekk boroom xam-xam boo xam ne tolloon na ci foo xam ne masala jaral na ko woon soppi ab jotaay ak mu mën a doon nag digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Diggante bu doy waar. Xam nga yoon wii di yoonu murit dafa am lu fi jëmm ji andi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga sëñ mag bi daa ne fa ma leen jëlee la ak taalibe bu ma fa gisoon lu ko gën a andi leen ko. Kon ak taalibe mooy lépp.
Dégg nga dëgg.
Kan moo ko wane?
Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu.
Ci kooka.
Moo tax sëñ mag bi bi ma waxee Cheikh Amadou Fadilu ak Cheikh Mahamadou Roqee Bousso ak sëñ Massamba, Cheikh Mahamadou Moustapha, sëñ bu mag bi xamal leen ne leen du ma waajuru kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Kon ñëwee si jotaay bi séddoo nañu loolu. Kenn si ñuy tagg sëñ Fallu ku ñu wax sëñ Alaaji Sow nee na moom sëñ Falloo ko wax loolu mu marché mu woyala mu yaat ko sëñ Fallu.
Mu wayaat ko sëñ
Waaw, mu yaat ko sëñ Fallu. Dafa ne nee na sëriñ ba mos nañoo laabiire maak Cheikh Massamba kay rakkam ji fóore ak Cheikh Mama Roqee kay jarbaat ba ak Cheikh Moustapha ko doon taawam ba. Ne li fi nekk ak njuréel mayewu ko ak bokkitam mbaateg jege mayewu ko. Ndax man du ma bàyyi kenn ku dul kuy sàkku, du ma nijaay kenn mbaateg bokk. Cheikh Amadou Fadil am tawfeex te loola. Daal di bind aw kayit fekk sëñ bi njaareem. Yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja yaa fatihan maa xablu kaana murtaja bixtu bu nu watiya nga ni mu tasxiire bixtu bu nu watee bil iraada lakkum lekk osa bi xel xel xaada. Yow sëriñ bi wuuru sa bu gànjoor bi nga xam ne mën nañu ne bépp buntu bu tëjoon bi nga dikkee daa tëjeeku, bépp xéwal bu ñàkkoon bi nga dikkee daa am. Xam nga nit boo bëggee ci moom dara faaw waxin. Xam nga mën a ñaan, mën a ñaan, xam ni ñuy ñaanee.
Waaw.
Ñaan ko am faaw di nga am.
Dëgg loolu.
Waaw, mën a ñaan, xam ni ñuy ñaanee, ñaan ko am faaw da nga am.
Da nga am de, dëgg la de.
Mel ni koo sëriñ bi bu ko sëriñ bi ne la mooy de mu ne ko bextu bu nu watee bil iraada.
Ndeysaan.
Njureel gi ñuy tudd sama diggante ak yow. Fii nii ñun ñoo ko tënk si ak taalibe. Waaye si ñaan luñ Sëñ Fallu iraada la wax, lépp a ngi ci biir, lépp lu sëñ bi yor rek mu ngi ci biir.
Maa la wax lii de, bàyyiwul dara de.
Kon moom dafa am ak taalib, da koo jënd. Bu ko neexoon mu yem ci, waaye min ba'di foo xam ne mooy min ba'di mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man.
Déggal loolu.
Ne taalib gi da koy joxaat Sëñ Tuubaa addiya. Continuer di liggéey Sëñ Tuubaa.
Si.
Am ab cër fi sëriñ bi.
Bu wér.
Nga xam ne cër boobu bokk na ci liggéey yi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Alxuraanul karim, kenn ku ne xam ne mooy bëggu Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu de wér na moom.
Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin wa rasal xawa kitaabun majidun min majidin mumajidin, nga xam ne ak bëggam mooy alxuraan.
Ak wér ci lu wér.
Cheikh Amadou Fadil bind na sëñ bi 40 kaamil.
40 kaamil.
40 kaamil.
Allahu akbar.
Te alxuraan du lu ndaw kat la ko dare laan wa isa laqu sa yaqulu waskuru tilka aqula aw nabikum lan tanalu yastabsiroona wal muhsanaatu allahu la yuhibbu xaala rajulaani la tajidanna innama yastajibu wala wa annana mim sax damaa bëgg ñu xam ne Baay Faal yi mën naan alxuraan.
Maa la wax lii de.
Waaw, xaaral ma la wa inna taqala wala ma inna kasiran innama sabilu lillazina ahsanu wa ma min dabbatin wa ila madyana wa ma ubari'u afaman ya'lamu rubbama wa qaala lahu subhana awalam yaraw xaala al maqu iqtaraba ya ayyuhan nasu qad aflaha la tattabi'u wa qaala allazina la yarjuna qaalu anu'minu ma kaana jawaaba wa laqad wassalna wala tujadilu wa man yuslim wa man yaqnut qul man yarzuqukum wa ma anzalna fa nabasnahu faman aslama wa ya qawmi ilayhi yuradu qul awalaw ma xalaqna laqad radiya qaala rahman xad sami'a yusabbihu tabaraka qul uhiya amata sabis ma di 60 hisib Di 114 saar.
Maa la wax lii de. 50 xisib. Laa ilaaha illallah, dégg nga.
Daa moom.
Cheikh Amadou Fadil bindal si Sëñ Tuubaa 40.
Cey sëñ Daam.
Waaye daf sa am boo xam ne nag jar na tax nag kenn ku ne sant Sëñ Fallu.
Cey.
Sëñ Souleymane Gueye yàlla fi yàgg loolu te wér.
Amiin.
Daf ma wax ne ma Sëñ Fallu nee na mën leen maa fay, maa leen tee dem sawara.
Baye Souley Gueye.
Waaw.
Dégg loolu. Ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom
Yàlla yàggal ko.
Suñu xarit Cheikh Bass Gueye.
Waaw,
Cheikh Bassirou Gueye ak Baye Laat Gueye tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ñu baax ñooñu.
Mu ne mën leen maa fay, maa leen tee dem sawara. Ku dox sa digg ak sawara nag mënoo koo fay.
Dégg loolu.
Ne ko Mbàkke noonu lay fay? Mu ne xanaa fexe ba ku leen gis rek xam ne ay murit ngeen.
Cey loolu.
Waaw, ku leen gis xam ne ay murit ngeen.
Mu ne maa leen teeree dem safara.
Maa leen tee dem sawara.
Dégg loolu.
Nga xam ne cant gi ñu ko war a cant nag mooy Baye Souley nee na ma kaamil bi mu jox sëñ Touba dafa bind kaamil andil sëriñ bi muy fanweeru kaamil ak ñett.
Dégg loolu.
Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi jël kaamil bi teg ko ci dënn bi ne ko ëpp lu yeesut mën naa waat. Xam nga kaamil bu ëppee du mën a waat, bu yeesut du mën a waat, da caa war a yem képp na ko yàlla wàccee woon.
Cey.
Sëriñ bi wax loolu Cheikh Amadou Fadil. Yéen itam ne ko waaye sa borom nee na. Xam nga sa borom nee na itam beneen affaire la, sa borom nee na nga bindal ko kaamil.
Sa borom nee na nga bindal ko kaamil.
Cey loolu.
Cey.
Mu ne ko yow moom boo bëggee dama la jox, waaye moom bu bëggee dama koy jaay.
Waaw.
Dégg loolu.
Cheikh Amadou Fadil bind beneen kaamil muy 34 mu andil sëriñ bi jox ko ko, mu wax ko la mu ko waxoon sa kaamil bu njëkk ba.
Cey.
Julli ñaar rakka sëlmal. Gannaaw bi mu laajee Cheikh Amadou Fadil loo koy jaayee, Sëriñ Fallu da ko wax ne yow Ahmadou Mbacké, képp koo tabbi ab noppam xolam neex bu ëllëgee na tabbi aljana.
Cey loolu.
Daa ji ne képp koo xam ne tabbi nga ab noppam nag xolam neexut bu demee safaan ba yoonu Fallu.
Yoonu Fallu.
Waaw, yoonam nekko ci. Kon moom wàcc na. Nga xam ne foofu la nekkoon. Gis nga kon ni mu dimbalee taalibe yi. Daana bind ay kaamil yët ko am na bu mu faggul kuy ko xam Xaadimu Rasuul lam sa sàrt mooy kéemaan.
Cey.
Sëñ Fallu dafa bind bés yot ko bamba bamba faf naa ko, yàlla ne nga bindal ko ab kaamil li lay kéemaan. Fallu naa ko daa koy jaay, bu bëggee ma tàmbali tey, bu ma tee mu daal di ma fay fay gu mat gu doy kéemaan. Bamba naa ko nangu na ko lam sa sart binduma ko, ku xam ne nga dem laaj ko ba xamee ne mooy kéemaan. Xam nga mooy Sëñ Tuubaa tàbbi sa nopp rek sa xol sedd.
Xam naa ne murid yaa ngi noos noos goo ndax sëñ Fallu moom kéemaan la rek.
Waaw, moom kay kéemaan la fi Waaw, kéemaan.
Nga am tawfeex woowu, nga am tawfeex woowu.
Waaw.
Kon gis nga li mu defal taalibe yi amuñu fayam. Si loolu nekk nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba ñu noppee gis sëriñ bi. Cheikh Ahmadou Moustapha toog jotaayu Sëriñ Tuubaa 27 ba 45. Liggéey liggéey boobu mat sëkk, liggéey bu yaatu ngir jàmbar ak pas-pas ak yitte ak fulla ak jom ak ngor Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim. Ba 45 mu jóge fi Cheikh Ahmadou Fadilu ñëw. Sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Moustapha fam teeraloon saxaaram fa la Sëñ Fallu deqee daw ba yeesub gaaram.
Ci 45 45.
45, waaw, 45.
Ci waa jëlee boo doggu mën a nag.
Waaw.
Foofu la wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji.
La ilaha illallah.
Na ñëpp def ni man. Sëñ Mourou Moussa Fall ubbi karne teg.
Te
Taawu seex yëpp toog mu ne lu waaye sasoo na nga ko wax.
Moom sëñ Fallu mu ne miraas naa sama bopp
def ci jumaa ji, na ñëpp def ni man.
Waaw.
Jumaa ji ku tëdd ko waxoon ne ku ci feeñ dootoo réer ba faw. Jumaa ji nga xam sëñ Cheikh jëm yoo doon jëwriñ ja.
Maa la wax de.
Waaw, te tey nee na fàng moom.
Sëñ Cheikh jëm
gën a yàgg.
Waaw, moo doon jëwriñ ja, waaw. Tey nee na fàng. Cheikh jumaa lañ ko daan wooyee di.
Waaw.
Yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin barke sëñ Fallu.
Jumaa ji sëñ Fall waxoon ne miraas naa sama bopp def ci, na ñëpp def ni man. Sëñ Modou Moussa Fall teg karne na lu waaye sasoo na nga ko wax tey.
Taawu Seex yëpp toog, sëñ Modou Mamoun Mbacke sason 500 000 ci jotaay ba. Jumaa jàngo 100 000 xaala, waaye gaynde la joxe na ko ba ñu noppee sëñ Moustapha Fall ub carnet bi am ko ko joxoñ ci seex yi na ko yoroo sasoo, sëñ Modou Moustapha Fall na jumaa ji laa sasoo, fekk mu ngi fi doo am dara.
Barke borom Tuubaa.
Buñ ko masaana jox ndigal, xoolal, du maye, du saraxe, du leble, fekk jumaa ji àggut te day ñàkk këram ba pare jël nit ak kuy noppam tey la def ci jumaa ji.
Waajur sëñ
Mën naa leen ne diw sàngam la sëñ Modou Moustapha Fall tey la def ci jumaa ji.
Dëgg loolu.
Sëñ Fall la woote, mu jël nag mboolem njaboot gi yëpp sànni jox Cheikh Mouhamadou Fadal, jiital sëñ Cheikh jëm muy jëriñu jumaa ji.
Laa ilaaha
Daa day jumaa sëñ Cheikh Mbacke gelongal moo ma ko wax ca jumaa ji laa xam.
Wër na de cey.
Laa ilaaha illa.
Doxal rek man ko am jëm taraan doxal doxal rek.
Dëgg loolu.
Moom ku doy waar la.
Loolu sëñ Mamour kañ kéemaan la.
Waaye loolu mooy pas-pas. Cheikh Ahmadou Fadilou.
Cheikh Modou Moustapha.
Cheikh Ahmadou Moustapha Ñibbi dem na àjjana.
àjjana. Cheikh Mouhamadou Fadel ñëw.
Cheikh Ahmadou Fadel.
1945.
Waaw.
Nga xam ne Sëñ Fallu li jiitu jumaa ji sax la muy njëkk def mooy mottali yéeneb sëriñ bi. Te yéene yi du benn.
Cey.
Jumaa ji mu ko jiital. Waaye fii nii xoolal dem Makka gi.
Dëgg loolu.
Wa huwa masihi qa jismi xan siyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru.
Ca raaya.
Cey.
Waaw yaa ngoog.
Waaw.
Ahmadou Mbakke fi mu toll si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Musaa Ka nee na bëggul galan, bëggul médaille, bëggul lu ab tubaab di jaay, jaayante nag yàlla sa waay gañe na mboolem xarnu bi.
Cey.
Ah, bëggul fas, bëggul nag, bëggul gëléem, bëggul bay xarek doom, bëggul am sàq njuróom du jaay du jëndal xarnu bi, bëggul am junne raw, bëggul a dox di yëri ba moom ma sox ba dem ga mu dellu si fii sa xarnu bi. Ahmadou dërëm du yàq ab deram, wurus du tax mu ras bëtam, newul dërëm xewul përëm moo gën a wuteeg xarnu bi. Kon kii lu mu bëgg? Mu ne la yàlla ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam.
Maa la wax lii de.
Moo tax nee na sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi, ku tedd ki nee na médicament bi saafara sama yaram mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Loolu.
Waaye te demut Makka Zahir.
Waaw.
Dafa waaj.
Waaw boobu.
Bi at mi mu war dem rek la dogal wàcc ci fekk boobu wax na benn naar ngir naar bi tàggu ay bokkam. Naar ba laataa muy ñëw rek fekk na yoonu géej gi taxaw.
La ilaha illallah.
Nga xam ne loolu Cheikh Ahmadou Fadil moo ko mottali. Woom sa sin at mi sëriñ bi demee génn àddina, at boobu la Cheikh Ahmadou Fadil dem Makka. Sëñ Musaa Ka ba muy martial ko tedd ki te yow atum woom sa si yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaarim. Soo taxawee njaarim ba déggub kàbbar, àddina dootul sax fa yow ab koppar. Soo julli jee ba mag ña ñëw ba sàppi, soo xalamee àddina far la sàppi. Tabax yu rëy yooyee fataaxe Njurbel, soo xalamee Tuubaa mu mel ni buur mel Ahmadu alarba ñoom fi dee bëri jëm njaarim, keneen la mbéj jee fekk dañuy tàbbi Tuubaa. Kenn talatul kenn, ku nekk jaaxle, ku nekk xam ne at yooyu ñëpp a baaxle.
Cey. Waaye daam Dramé.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Nga xam ne
Di nga si ñëw Fall.
Waaw.
Cheikh Mamadou Fadilu at moom mu ne dem Touba ne wom sasin.
Cey.
Sëñ Malick Dieng nee na saxaama wom sasin la génn Touba. Nam ma siyaar Moustapha yonent ba moom Cheikh Mamadou Fadilu ànd ak Serigne Gaawaan Wasiidi Mbàkke na jaay jëre waxaale mi ndaw ñu tekki. 14 fan ci Ramadan la génn daal di jublu réew bii daal. Rañaane Touba daal di wéy Ndakaaru tabbi ca gaali géej ndaw ko taaru. Sëñ Fallu siyaaratan nag bil karim yooma xasabtu moom la def ko rek mu saf ma. Sa fan la gaal ga daal di tee di jëm xarame ni Mbàkke yoo doo tardé. 11 fan ci weeru mars la teer si dum bu taaru kee di Faris. Talaata 13 gaal ga teeri ca daaru bay daa andiroom yëreeri. Wàcc na foofu fële siyaare réew ma, siyaare seen jumaa ja xam na mbër ma, julli fa ñaaru rakka jox ko bàyyam, dugg sa gaal ga jàll moo ko nijaayam. Nga xam ne Sëñ Fallu lu mu def rek addee Sëñ Tuubaa la ko def.
Mbar ma dem Makka dem Tayba demoo mbar wataaki sawaaya kasiiro.
Wallaay ndeysaan.
Mbar ma dem Makka dem Tayba demoo marwataaki safaaya kasiiro. Sëñ Fallu mbar mi moom Mbàkke moom daaru moomo Jurbel ak jàkka ji yaa di buuro. Yaa ndi ngaan tasbital yaa fi manoo bàkk leen bàkkuraan Mbàkke wóoro. Mbar mi xam xarnu beek jàkka ji doon Tuuba su doon labbe suuro. Sëñ Fallu yow sa may gi sa gën dul ka amoo Bamba daal ko am fii du xóoro. Sëñ Fallu yaa nu yoog Mustafa ak Mujtaba yow ziyaare nga xayru xubuuru. Sëñ Fallu yaa nu yoog Babakar ak Omaro nan nga zam zamba def xayru biiru. Aj nga umra nga dem nga minan no sànni jam nga jëm nga basiiru. Sëñ Fallu war nga kaabatu xayril wara Mbakke galli woo yaa di at bi dooro yaay wurus tey ngalam duñ la raxoo Mbakke balla waajalay saasalay saf kulóoro wuute gaagaayi tey doo paramo yaay dërëm wuute nga ak aw xandeero Sëñ Fallu yaay sëriif tey xalifay xadiimo yaa demoon xaysara ak xusóoro Sëriñ Fallu yaay sëriif tey xalifatu xadiimo baayu sëñ abo yaa demoon xaysara ak xusóoro.
Yaa ngi daaneel ala Alioune Thioune.
Tudd nga waa ji nag. Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax seen Alioune Thioune.
Tubarka, alhamdulilah.
Xam ngeen ne lii yëpp moom la.
Ndeysaan.
Borom si loxoom la ko jaarale, di ko ziar bu baax a baax.
Moom murid la.
Maanaam yaa ngi koy daaneel. Nee na ma sax njàng moom yéem na ko lool. Wax dëgg yàlla.
Cey waa ji de Moom kay daa wax
Te ni mu ko yéemee, yaakaar naa ne moom la yéemee ñu bare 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 bare.
Moom kay ñëpp ngi yéemu rek.
Alhamdulilah. Waaw, di la ziar. Yow moom da ngay def suñu sag.
Waaw.
Ndax ko moo tudd sëñ Cheikh Ngounda.
Sëñ Alioune Thioune comme mi ngi noos fi ne.
Ku la tuddee sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Waaw.
Ku la yar sëñ Cheikh Ngounda Fall. Moo def si yow lépp. Macha Allah, yàlla na nga àggale ak jàmm.
Waaw, barke maam Cheikh.
Makka gàngoog sëñ daam, yow moom da nga maa yéem loo, da nga maa yéem koo xëy ni moom kéemaan la rek.
Xam nga daa
Xanaa
Daa ko moom mu ngi teg ataaya si wet gi rek.
Waaw, man moom maa ngi toog rek. Maa ngi
Makka gaal googu ñu jàll wi Marseille si biir say gaaw wala gaal ga teeri foofu mbëree saawo.
Gis nga Marseille googu, mag jëmm ji dem nañ ba si immeuble bi mu dal.
Maa la wax loolu, oto ba mu daloon.
ba léegi ma fa.
Ba mu wàccoon ca Marseille.
Ca Marseille.
Looloo tax ñu dem fa.
Maa la wax lii.
Ñu jàll wi Marseille si biir say gaaw wala gaal ga teeri foofu mbëree saawo.
Ñoom Gora Sarr ak ñoom sëñ Ba Mbow ñu ngi leen di siyaar.
Talaata 3 fan la génn Marseille jëm lewi Raskandré Mbakke yaay waay.
Ndeysaan.
3 fan ak 3 diggu tabaski lañ julli hijra fitre gaal gu xotti. Alxaaji Mbakke bu sa moo leen jiite. Sa boobu bés lañ yegg bul sa wuute. Fii la siyaare daani yàlla yonent la siyaare Luqmaanu borom xikam la. Bu sëri mbër ma daa woyal njor Makka. Siyaar na rool tomba ca mayam ga.
Cey.
Abul Abbaas ma ñu naa marsi siyaar na rool tomba mooy wali. Siyaar na bisral aafi yow mil ahadi di ñaari fan sa yaru am naa firnde. Seydina Yaxuutu kuñ naa Jaabir ak Abdoulaye Lansaari Moodu Tahir. Siyaar na seen barab ya. Neel maxaama bu Ibnu Haaji Fallu jël na mbóot ma. Ñu dellu buuri réewi Laskandariya jëm réewi Misra gaay far seen yére ya. Siyaar na roodatu Xuseynu mbër ma sotub Rasulullahi wër na réew ma. Asara siyaare na ko moo ki gaayam Alxaaju Seyhu Ant ak nijaayam. Neel Omar ibnul Aas Abdullahi siyaar na leen maa wolu fadullahi yowmal jumaat la jublu waa xuraafa mooy sang waa Misra far siyaar fa. Kutubu xali teg ta Abdullahi Roqiyatun sotub Rasulullahi. Sukoynatun Safinatun Useynu seen baay ba mooy sotub Rasulu doynu. Sibli yu ak Muhammadul Bakri yu imaamu Saafi yu may wali yu. Siyaar na leen gannaaw julli jumaa ja la gontu jëm Madina ci sunu waaja jaar tuuri romb roodatu kiilaani jaar yoon baaxal bahri nuro jiilaani. Sakariya lamsaari imaamu lay sifu ak doomam ja gaay raamo. Siyaar nañ leen génn foofa altine jaar biiru Ahmad fu ñu dem ñoo fa tare. Abdourahim Barahi bi def na diiwaan siyaare nañ ko ñooy boroomi keemaan. 40 Lixlaas ba tofal sa benn moom lañ siyaare mbër ma door a génn. Bésub keroog lañ tàbbi njëngal barke dëkku bu Rasulullahi door a sakki. Dana siyaare ji Rasulullahi alayhi xayru salawatullahi ak ànd moom di ñëkk def xalifa ak Omarul Faruux noo leen diifa daal di jawal baqi xamru tay ba siyaare leen yàlla fulal leen yoon ba.
Loolu.
Seydou Ousmane teg ca Ibrahima doomu Rasulullahi am na xayma. Bàyyi tax ba Abbas xabru baa nga foo ko siyaare nañ ko ak ña féete foofa. Ak Fatimatu doom ji ak Safiya Hamatu Alimatu Sahdiya ak bàyyi yónnent moo di Abdullahi moo di bàyyi taxam billahi. Siyaare Seydul Abidin ak doomam moom leen naa baaxir xamoo moroomam. Jaxfara Saadix teg ca Ismaahila teg ci sax lii ma la wax du xëy la. Dellu siyaare imaamu daal hijra Maalik ma neeroon ngir ma am rahma. Usmaan ma njëkk a fiiru foofa gëm ne siyaare leen xam loom ba yoonoo jub na. Sëriñ Fallu def na fa ay bayit banaa nasal naa doomu Sëriñ Tuubaa ji am na max naa julli na aljuma fa jàkkay tey ba yenente yoon tàqali ko luy san ba xamsatu alxames jëleen siyaare xam loom ba siggil doomi soxna jaara. Sa suba say aljuma yittu fan la yi teg juróom-ñetti lu rëy la. Seex Fallu julli na sa masjidu rasul te mas la fàtte benn Xaadimu Rasul. Ñetti fan ak benn diggu tabaski teg sa guddik aljuma doon sakk la Seexuna Faadilu de doomi Bamba dellu français roodatu bu yonente ba wasal fa alxuraan ba yeggu naa si jox ko Sëriñ Tuubaa imaamu naa si. Bésub keroog leerug rasul dal na sa leeru mbër ma kër bàyyam bég na. Jàkkee xubaa siyaar nañ ko gaaw ak mabraku naaxa ci dellu saaw jaar bi yow Idrissa jàkkee xamaamam julli na fay rakka ba gis malaama xam nañ fa weer ak ñaari fan siyaare bépp barab bu réew ma daa siyaare te masuñoo manqué jullit jumaa ja mbaate jullit farata ci suñu waaja yaaram yee def nañ fa xeetu gënale lu mas la am Yasriba bañ gaa dënale. Sayyidi Alfa Haasim ak Sanusi ak kañu naa Aliou réew na suusi teg te Useynu kañu naa Buxaari yi Muhammadul imaamu am naa seere alxaaji Mawlaaya wasiidi takko ñoo teew mbir ma réew ma duñ leen dàkku. Sayyidu Xurboot Xaalid ibn Nasir defar nañu ñoom yóbbu leen saatir 11 fan diggu tabaski la Ahmada Sanusi am na barke may ko ijaasa moom Sëñ Fallu dindi ak metteelam wadda ko doomi Bamba moo dem yaaram jox ko kurus si ndigal rasulu sallallahu alayhi wa moom la ñu wóolu libaasu taqwa la ko wax insa ba sub keroog jiital ko neel aw saa dem na seere biir Usmaan booba masjidi xibla te ne war na réew ba.
Alfarisi yu ma ñu naa Salmaan na siyaar na jàkkaam bi ngëneel ya baana ne ku jàkkee Babacar Siddiqu tofal ca jàkkee Omarul Faruxu jàkkee njàng mbaari Moustapha Ndiol Màkka ju ne nga fay rakka. Yaara mi Madina ak sangam ya dañ daa defal ay ndam di leen mbir ya def ci karima waa taabani xiraa moot maa reer ci doom ja raw na kasara. Sëñ Fallu lan def fa taaxi tey ba moo ko nijaayam ak Sidi Anta bàyyi taxam dib yaaram kenn mënu koo lim. Sëñ Malick nee na boo yeboo nga dellu wóyal murid di ajja ndax ñu xellu ñu dal di buuri tey ba.
Say xawaari xajul ci wolofo,
Ci
Ndeysaan.
say maqaamaati jommal sa xiiro.
Barke borom Tuuba.
Say xawaari xajul ci wolofo, say maqaamaa ngi jommal sa xiire. Sëñ Fallu baarakallaahu fi fadlina, jàmmaneex yow yoroo jam jamooro.
Ndeysaan.
Yow saa yi ji amul ayuro, guerre bi jeex marchandise dootu seero. Soxna Xawa Buso làqi ndamoo, moo ko ñàkk ñëwul dootu réer. Marhaban marhaban jël nga ndam le Sëñ Fallu, masrixan maxriban yaa di buur.
Ñu daal di buuri tey ba jublu Makka sa boobu fas yéene waat ci aj ga. Waaye li séem rek mooy keroog la naa fas naa ku gëm Seex Bamba ñu bokk yoolub aj gi ci xolam ba. Ñu gonte tey ba romb siro olay fa xarmal fanaan biir abaax jam xay fa.
Yéen a ngi rëy.
Jaar nañu raabix romb góor Misra wàcce fa jidda ajileen bil bisri.
C'est
Ñi war a aji nañ déglu Sëñ Fallu. Jóge fa
déet, sëñ Fallu rek a aj kay.
Moom rek ak
waaw mu ngoog mu ngoog mu ngoog jóge fa jëm umul xoraa di
Kepp.
gudd na tànk lool ndeysaan.
sabbaa.
Waaw. Ci
Waaw, jóge fa jëm umul xoraa di sabbaa la bayka rabalan su may borom ba. Jaar siitu woon sangu fa soobu màgg zaniyatu ki daaw jubluwaat ga baabu bani sayba mooy baabu salaam la jaare soobu nii baa ma xayra maraam sabata aswaatin la war fondojo ak rukna lemaane xam na yoon wa. Sëñ Fallu dem na Safa dem Xarafaak Musdalifa dem na Minante foo ko gis mu tane fa. Déglul ma wax la la mu def ci réew ma te muy ñu ne am bëgg ne ma. Sëñ Fallu nee na tabb naa ci digg Kaaba ak Màkka xasab ko Sidi Fallu Mbàkke mbër nga guddaay ba mat nit xasab ak sibri seeb loxoom bés penc buñ ñu sibri xibla gu nekk julli na fay rakka waaye joxe yool ba daam xaw na
Déggal loolu.
daam.
rijaali Màkka.
Déggal loolu rek.
Cey daam.
Dellu siyaare moo lu jur rasulu moo lu du Fatimata may ba toli wàcc na ñaari yoon fa masjidul xaraam jox ko Serigne Touba du lekk lu araam. Cey la mu def Makka ak Madina gis na mbindam lu am Ousmane yoonoo jub na nee na xam naa sax daje na ak Serigne Touba fa xaram may ni bàcc naan aw baanaa lam na soroon mat mbër ma daal di jaay ju jublu si Touba yàlla fay suñu aajo.
Amiin, yàlla na faj suñu aajo ndeysaan. Sëriñ Amadou Mbengue nu ngi koy ziar bu baax moo ko waaye juróom bu tedd wi soxna Fallu ñoo xamante ni Sëñ Fallu rek la ñuy nuyoo la ñuy noyyee ci Philadelphie.
Waaw, soxna Fall, waaw. Ndeysaan.
Sëñ Amadou Mbengue ak waaye juróom nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Philadelphie, Amérique, waaw, ndeysaan.
Soxna Aydara Fallu it mu ngi topp jotaay bi fi mu ne nii moom xam naa ne bëgg Fallu yi dañoo bëri. Suñu waajur sax lañ koy
Macha Allah.
Ndeysaan.
tàmbalee sëñ Mbengue Sey moom nee na mooy bëgg Fallu gu njëkk.
Ndeysaan.
Lu yéeme lu yéeme soxna wëri ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Est-ce que est-ce que sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Basum sëñ Fallu mi ngi fe ne mi ngi noos ci jotaay bi.
Kéemaan la. Seetal lii rek.
Waaw, nee na mi ngi topp lépp, ndeysaan, mi ngi noos ci jotaay bi.
Alhamdulilah.
Xoolal loolu rek ak sunu waa ji sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq di ko ziar di si jaax di ziar bu baax a baax murit sëriñ Alsaan Gueye mu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq moom rek lay dund.
Waaw. Moom sëñ Fallu, ndeysaan, maa karim Allah cey. Oh. Ndeysaan. Cey.
Bañ na ba jógee aéroport këram lay jubali directement fanaan fa doog a dem si ay yitteem.
Ndeysaan.
Borom bis Makaarimal Axlaaq ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Alsaan Gueye.
Ndeysaan, est-ce que ndeysaan ndeysaan, waaw.
Sëñ Mamour maanaam sëñ Fallu moom daal kéemaan la waaye nag sunu waa ji rek a xam li xew si sëñ Fallu.
Waaw. Waaw, moom de xam naa sëñ Aliou daal moom.
Yàgg na kaa joxoñ de.
Waaw, moom de xam na loolu dafa yàgg.
Dafa yàgg Fall.
Booba Cheikh Ibrahima ngi roote aafe.
Afe
Maa la wax loolu de.
Afe genn.
Waaw.
maanaam ci tarbiya ga.
Waaw, da yàgg na de booba. Waaw, loolu yàgg na.
Dëggal loolu rek cay
Ndeysaan.
Waaw, saa bu masaana ñëw daana kun kuni.
ndeysaan.
Sëñ bi di ko yëg rek di wax ah ci Ibra Fall. Ma xanaa ba saa bu nit ñi tëjee muy kun kuni ndab lu ne mu yër ko boo xam ne ci ne te kenn mënut xam ne ci ndabam.
Ci laa ilaaha illallah.
Moo ko xanaa Mbàkke am lu ma gis rek. Xam na lu mu yàgg-yàgg xut bu sama jamono ci lay jaar. Cheikh Ibra daa xam li xew. Am na ci loo xam ne nag dee su ko wax ci pénc.
Maa la wax li waaw Fall
Waaye daal lu mën a xew mooy Cheikh Ibra Fall daal la xam sëñ Fallu moom.
ak wér.
Waaw, Cheikh Ibra Fall moo xam sëñ Fallu. Gis nga ba fi ko baax ki jógee yoon wi mujj sëñ Fallu yaari guddi la fa fanaan. Waaw, Baye Cheikh Modou Fall ma nee na sëñ Modou Moussa ñëw ci yor yor Cheikh Ibra waxtaan ak moom mu dem. Sëñ Basiiru jullee fa tàkkusaan maa ko lalal der ba keroog mu julli dem. Sëñ Fallu fanaan na fa yaari guddi.
Déggal loolu
Laa ilaaha illallah.
Cheikh Ibra dénk ko nag am lu mu ko wax.
waaw.
Ba yegg ci se ne ko ku fi yàgg ngay doon.
Alhamdulilah. Ci
Nee na keroog tuddal na ko kenn ci ay maamam ku gudd fan. Cheikh Ibra ne ko ah di nga am at yu toll ni sa maam diw. Sëñ Fallu sëgg na ko tufli ko fii.
Est-ce que
Ah, Cheikh Modou Fall mais maa ngi taxaw. Noonu loolu moom fekk na ko. Da koo xam bu wér sax.
laa ilaaha
Xam bu wér mas naa wax ci xuru Mbàkke ne jéego yi sëñ Fallu jéego Tànkam yi dëppal leen ma ko ma dem te ñëw.
Sa Xuru Mbàkke.
Bay mbay kenn xandee ma ko wax. Moo mën a lël ba doom say nopp ca laa bokk. Maa la wax loolu.
Barke Borom Tuubaa.
Mu ne ba bu ne keroog nee na ma keroog bi sëñ Fallu yi ñëw dañu fekk sax ñuy tàngal café. Maa ngi njëkk a dégg ci làmmiñu sëñ Thierno Mbacke Gelaw moom la bàyyi Cheikh Rokhaya Diop ko wax doon maam mu jàncoo ba Cheikh Rokhaya. Mais keroog bi muy ñëw bi mu ko waxee sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko fekk mu ne xee doom xeetu sëñ Bamba ngi may xeeñ de.
Oh.
Waaw Cheikh Ibra waaw xeetu sëñ Bamba ngi may xeeñ. Gaa yi ne tekk boobu dara yëgul gis ñu kenn. Mun naa gaa yi jóg leen doom. Borom Tuubaa de xeeñ na ma xeeñ ko fii faw di ngeen ko fi gis.
Laa ilaaha
Ci sëñ Cheikh Ibra.
Ñu jóg taxaw gisuñu dara ba mu yàgg am ku daw dikk na ko gis nañ gawar goo xam ne ke ci digg ba fasu xacc la war. Waaye mbooloo ko topp. Cheikh Ibra nag ni ngeen ko gàttandu leen ko. Ne ñu jege ko ba am ku ko ca xàmmee daw dikki dégg na ko sëñ Fallu day ñëw.
Borom nit ñi.
Waaw. Maam Cheikh na bëreet jóg mag ñi taxaw jóg ñu di ko xaar. Bi ñëwee ba ci bunt bi mu ne koroog dàll yi mu sol dafa mboq.
Oh.
Waaye bi mu wàccee fas bu summi dàll yi Cheikh bi daal di këf dàll yi daal di koy bokk daal di lëng ak moom. Daal di doom ñetti jéego yooyu mu jéego wut leen ndab këppal ma ci mu ñëw.
Laa ilaha illallah.
Ñu këpp jéego yi Cheikh Ibra dugg ak moom ab diir ba mu génne daf na kuppi leen jéego yi ñu kuppi ko. Mu ne li wër tund yëpp nañ ci teg seen bët. Daana doom na ngeen ko sàmm nag boobu mu gaaw a raaf de ndax ku sa bët tegu tey ci tànkam bii jéggal nañ la doom. Tànkum Sëriñ Fallu.
Laa ilaha illallah.
Ci Xuru Mbàkke.
Waaw ci Xuru Mbàkke. Daana waaye gis naa ci kéemaan dañu ne tekk mu ne Yàlla bu mu gaaw. Waaye ker bu ñu dee ba ne doomi Sëriñ Tuubaa moom nekkatu ci kaw suuf. Sët bay njëkk a toog wilif yoon Fallu moom moo doon bàyyam.
Waaw loolu de moom
Boobu alaaj Bar la annoncé.
Waaw maa la wax.
Alaaji ku doy war.
Cey.
Waaw moo tax sëñ Bas Alxuraan moo ma ne. Keroog bi sëñ Saliou demee mu toog di sëñ Touba. Guddi guñ ko njëkk a nuyu maag sëñ Cheikh Jëmm. Bi ko sëñ Cheikh Jëmm joxee loxo nee na genn kàddu la wax may dégg ci làmmiñam. Alaajee wax ne ni ngeen xam ne bu du woon seen maam ñu jeexaati.
Waaw. Cey.
Barke borom Touba sëñ Bass ma ko wax.
Ak ay dëgg.
Ko doonoon Baye Fall.
Waaw.
Cey.
Na ngeen xam ne bu du woon seen maam kat ñu jeexaati.
Alaaji Baara kii Alaaji.
Waaw.
Alaaji.
Moo tax ba sëñ Fallu ne ñaar ñaar rek ma ci doy muy muñ suuf ak taalibe sama baay Cheikh Ibra. Te kat nu ne làmme na ko Cheikh Ibra Fall nag ngir xam mook sëñ bi moo lan lañ. Am na ci yoon woowu sax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne. Booba dañ maa yónni ci sëñ Fallu muy nettali may dégg. Mu ne mas na ma nuyu ku baax ki day mu jiñ ma ndab na ma ànd ak sa baay Ibra Fall ngeen xewlu. Daal di fatu waaye bi ma ñëwee def na ma lekkal ba noppi ndax xaj du bokk ak borom.
Déggal Cheikh Ibra rek.
Laa ilaha illallah. Cheikh Rafal.
Nee na ma ne ko waaye nañ bu mu ne waaye xewlu ndax xaj du bokk ak borom. Nee na ca laa ko laaj ne ko man de dama ne woon suñ gisantee dinaa la laaj sa waa ji yow mi ko xamoon dimb xam ko tey lan nga gis lu xam loo soppeeku ci moom loo xam ci moom lu soppeeku. Cheikh Ibra na ma loolu da nga koy laaj nit. Mu ne ko waaye nga defal ma tontal nit mu ne ko déet su ma la tontal amaana ëllëg koo ko wax mu ne la koo ko dof la dama laaj ko nit. Nee na ca la ko waxee ne ko muuraay bi day laa xam ci lu ma xamutoon ci moom ndax ba ma ko daan xam dawul muuru waaye gisuma leen lu soppiku ci moom.
Ahmadou Mbacké yaakaari jàmm ñi. Cey.
Nee na ba ñu fa jógee sëriñ bi génn na ndax am noos xew na ngeen ba noppi ma ne ndax am ma ne kon moom day dafa daal di daf ne du bokk ak man naa xewlu ba noppi sëñ bi daal di muñ na ndax am Ibra Fall démb moom mooy moom tey ba tey. Kon sëñ bi la sëñ Fall lu mu dul woon a xam leer na ko moom.
Leer na ko nañ.
Waaw lii de est-ce que tey.
Waaye nag li tax mu ne sëñ Fallu pili Seex Ibra égal yoonu murit nag. Soxna maam say Fall. Sëñ Modou Moussa Fall ko meññ. Mooy wajuru sëriñ Abo.
Waaw.
Moom Cheikh Mamadou
Ñu toog jotaayu Cheikh Mamadou Fall Yàlla na yàgg lool te ànd ak
Amiin barke màggal.
Barke borom Tuubaa.
Waaw Fall.
Soxna Daba Fall. Sëñ Modou Moussa Fall ko meññ. Mooy wajuru Sëriñ Saliou Mbacke Baye Fall. Njaboot gaa ngi dund sëñ Galas Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin barke màggal. Amiin yaa rabbal.
Soxna Boussa Fall. Bokkoon na ci ñañ yóbbu woon. Yàlla amul dogalul mu am fa leer. Soxna Adama Fall. Yàlla na ko fi sama borom yàggal.
Amiin barke Cheikh.
Sëriñ Asana ko meññ.
Cey.
Te sëriñ Asana sëñ Modou Moussa Fall maam ñoo bokk maam Astou Sylla ak Cheikh Ibra Fall. Waaye lu lii ku ko am ci biir kër.
Si sëñ Xabaan
Waaw sëñ Xabaan mu sëñ Fallu. Da diglu bu baax sëñ daam li ma la ñii ku leen boole ci benn kër. Te nga xam liñ doon ñoom. Xam ci leen meññ. Nga boole leen ci génn kër ñu ànd di liggéeyal Yàlla sa kër. Koo bokkal kër ga. Kenn sëñ Fallu bokku ko kenn. Sëñ Fallu pilis Seex Ibra igal yoonu murit.
Waaw maa la wax lii de loolu de moom wér na moom xanaa.
Waaw.
Mel na ni.
Tey.
Foofu la.
Kër sëñ Fallu mooy kër Cheikh Ibra, kër Cheikh Ibra mooy kër sëñ Fallu. Bàyyi daam Dramé génn na léegi fii moonu nag maag sëñ Aline Badara.
Waaw, ndeysaan. Yàlla
Keroog bi ma sëñ Fallu laajee doon bàyyi lay Dramé, keroog bi may lim photo mag ñi nekkoon na sëñ Mourou Moussa Fall ka toog ca koñ ba nële mooy Baye Dame Dramé. Moom doom sëñ Mourou, kii sëñ Mourou Moussa Fall la nekkaloon gannaaw Cheikh Ibra Fall. Moo jur Baye Ablaye Dramé ci njaareem.
Moom kañ Baye Dame Dramé, yàlla na suñu borom yokki leeram. Toog nañ mu ne man foogoon naa ne àdduna si sëñ Modou Moussa Fall la tàmbale, sëñ Modou Moussa Fall la yem.
Ci la yem.
Moom rek la xamoon.
Waaw.
Sëñ Modou Moussa Fall la ko jël jox ko Waaw.
Nee na sëñ Fallou ma laaj. Soxna maam Sey Fall moo doon de sama ndey daara moo na ko wax de. Nee na ma ne ci biir kër gi bàyyi daam lépp lu sëñ Fallu daan def lu ëpp ci wàllum mbind wala wàllum lettre moo ko yore woon te moom sëñ Fallu moo doon secrétaire am.
Moo doonoon secrétaire am. Ñëpp xam nañ ko.
Kon xam nañ ko bu baax. Loolu nag daa yàgg ci Seex Ibra ak ñoñam.
Ci
Mooy lu baax ci këram lu ne sëñ Fallu la ko yéenee. Loolu la sëñ Modou Moustapha Fall daa doxee te jële ko ci baayam. Ndax na Seex Ibra Fall defoon ma surang surang ba mu ko gisee xam fa mu toll ci njàng ak yeewute gi nekkoon ci moom, daf ko ne doomi sëñ Bamba dana la soxla.
Ak dëgg.
Ba mu jébbaloo ci moom ca Ndar, mu boole ko sëñ Modou Moustapha Mbacke.
Cay
Fu sëñ Modou Moustapha mas di dem ma sorang lay àndal. Ba ci keroog ba ñuy gas raay bi ba mu àndee ak mbaaxaan ak sëñ Modou Moustapha ñoo ànd ak ma sorang.
maa la wax
Ba saxaar gi Tuuba.
Bay Ibra Fall Maajoor a ko wax. Nee na keroog dalal la ndula la leen fekk, fa la ko fekk, warga bu bëri la leen jox keroog. Noonee la sëñ Modou Moustapha Fall jële Baye Dame Dramé, xam ne jàng na, yeewu na, doomi sëñ Touba dana ko soxla, mu boole ko Cheikh Mouhamadul Fadal.
cay déggal loolu.
Waaw.
Wéy la. Sëñ Mamour ngi ñëwaat.
Xam nga sëñ Mamour, xam nga
Waaw.
Waaw.
Cey maa la wax lii.
li nga ko waxee léegi, li ñu andi fii sëñ Fallu ak Cheikh Ibra moo doy waar.
Kéemaan la. Maanaam dox seen diggante yéeme na.
Cheikh Ibra
Ci
nii mu ko andee nii noonu la. Mais Cheikh Ibra daane bu ngeen joxatee sëñ Bamba angaar jox leen ma as kook ci laa de.
Waaw, ci la kay.
Maa la wax lii.
Waaw.
Ngeen ko joxatee angaar jox leen ma as kook nag ci laa.
C'est daam yaa garaw. Oh.
Ñoo ngi ñëwaat. Waaw, bismillah. Waaw.
Nga xam ne foofu la tolloon digganteem ak sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Fadil mii si sëñ Mamour dafa wax léegi lu am solo loo xam ne dama koy dëggalee Alaaji sëñ Souley mi ma tudd léegi.
Waaw. Cheikh Mamadou Amine Bara Mbacké Falilou Alaaji Bara.
Waaw, xam nga sëñ Souleymane Gaye nee na Cheikh Modou Bousso Dieng daa wëllëre woon doon ak moom,
Cey.
Déggal loolu ndeysaan.
ne ko sañot du ma romb njaareem teggi sa buntu kër, ba mu wàccut sax danaa taxaw si buntu bi nga génn ma gis la. Sëñ Souley murid saadi xel na fi yàgg te wér
Waaw, Baye Souley ndeysaan.
Amiin barke Cheikh.
ak njaboot gi yëpp.
Wallaahi amiin barke Cheikh.
Ngeen dafa am bés bi sëñ Modou taxawee rek ma génn, mu ne ma duggal ci biir. Bàyyi su dee ma dugg ci gannaaw oto bi. Sëñ Modou ne ko tey nag dinaa la si fay ñaari mbir ci dugg gi. Ne ko dugg gi danaa la fay ñaari mbir.
Déggal loolu.
Ne ko bi si njëkk mooy sëñ Fall da waxoon na ma ne képp kuy naan café ngoon gu jot day dolli sag wér,
Ngoon gu jot.
day dolli sag wér.
Ah.
Waaye la sëñ Saliou waxoon asaraabu xahwati la daal masaay muhababun ila sayl aray, waxoon naa sa way café sax ne baabun bil café Touba.
Waaw.
Waaw, nii nga koy segg nag bu subaa jëlal baatu te nga teg ko si liif gi di jox la teelu si segg lay commencé ndax si la café gi di sensé. Li ma si jublu na nga ko setal baraade bi na nga ko siital, doo ko sotti tuuti café limité ko bañ koo café. Tàngalal ndox ma ba muy bax, diir ba muy bax bul di wax, war na diire 30 minutes maximum une heure de temps. Bu ko diiree dina foor te boo ko xelee dina fuur, te bu fooree na nga ko raxe, waaye boo ko raxee bul ko waxee. Café Bamba ku may cër, ku ko jaay mu jar, donte amul jar café dafa war. Takkusaani suuf nga toog fi suuf naan café Touba ngir jaamu Rabba. Naanal café Touba si bépp bis te di si fas bëgg borom Touba. Kuy naan café si ngoon gu jot dara du la jot ci borom Touba. Na tàng te foor, bu mu sedd na fuur, naan ko te bu jóg jaamu Rabba. Wutal kaasu weer bu yem te bu mu seer, café gi bu mu xor ba mu yolam te defar. Jërëjëf sëñ Touba mi ñu defaatale café Touba.
Cey xelil xelil wuyu ma wuyu ma
Waaye jërëjëf.
Waaw,
Waaw, kii kay maa la wax lii.
soxna Mati Samb bëgg Fallu muritub sëñ Fallum sëñ Borom Inta moo ko segg di ak njaboot gi yëpp.
Moom de xam ne la xew.
Waaw
nañ xel sëñ Maam nañ xel.
Moo tax man la xam ne la xew de.
waaw, ak njaboot gi. Xelil xelil xelil.
Kii kat saa yaa way lii café.
Waaw
Waaw,
waaw,
Café tàkkusaan de moom xam naa ne moom kon murid moom dootuñu ko bàyyi.
mënta ñàkk farata day dëgëral farata.
Maa la wax
xelil
Waaw, mënta ñàkk.
ah lii farata la kañ. Ah
xelil. Soxna Matee ko segg ba pare. Lu ci gën a yéeme nag mooy kaas yaag yëpp la roñ boole ca nag ak tarmus bi maam ba wut dara këram daal.
waaw. Déggal lii. Moom kat murid la. Ak Cheikh la ndeysaan.
Waaw, murit la. Waaw, day siyaar baax soxna Mariama Cuun ndeysaan.
Ndeysaan. Maanaam mu baaxee loolu si café.
Waaw.
Mu sëñ Modou ne ko sëñ Fallou moo waxoon loolu.
Waaw. Café tàkkusaan.
Kaw tàkkusaan. Waaye li yéeme mooy mu ne ko sëñ Ba su ne sëñ Modou ne ko dafa am loo xam ne dañu koy faral di wax te ni ñu koy wax wuute ak na mu demee woon ngir si li mu koy baaxee ci dugg gi mu dugg ci biir.
Waaw, déggal loolu. Cey.
Te
Ne ko gouverneur bu nekkoon Ndakaaru dafa mos a woolu Cheikh Ahmadou Fadilou te day am ñuy wax naan bi mu wooloo sëñ Fallu da ko wax ne ko gannaaw sëñ Modou ne daa su leneen sëñ Modou ne ko mosuma gis gouverneur bu dégg noonu alxuraan.
Cheikh.
Ndax bi Sëñ Fallu ñëwee nee na ko kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayha faanin kullu shay'in haalikun illaa wajhahu.
Déggal loolu.
Moom gouverneur bi. Waaye la yéeme dafa ko ne dafa am ñuy wax naan moom jamono ba mu ko wooyee daf ko ne ko gannaaw buñ la gisatul ku lay wuutu, mu tuddal ko tur. Sëñ bi ne ko demut noonu. Ne ko keroog bi ko gouverneur bi wala man la Sëñ Fallu woo yónni ma Burki Barga, Daaru Salaam Burki Barga. Ne ma demal nga woyal ma sa bàyyi Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Moodu nee na la yéeme keroog Sëñ Abdou Lahad si pësé bi ne dafa mel ni Sëñ Fallu ñëw. Ay gàtt la ko defaral. Ñu ànd dikk. Bi ñu dikkee Touba, Cheikh Amadou Fadilou xamal ko ne ko gouverneur bi moom ma woolu. Te damaa ne da nga ànd ak kenn si say rak ak kenn sa njaboot te yow mii lay àndal. Ak Cheikh Moussa bu subaa na ngeen teel a ñëw. Sëñ Moodu nee na keroog li may teel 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 bi ma agsee damaa fekk Sëñ Abdou Lahad mu toog ak ñoom ak taalibe.
Déggal loolu.
Nee na Sëñ Fallu génn dugg ci kanam, chauffeur bi dugg. Sëñ Moodu nee na Sëñ Abdou Lahad dugg ma dugg. Alaaji Baara Sëñ Maamu tudd na ko léegi. Nee na Alaaji bëgg a dugg, Sëñ Fallu ne ko bokk ci de. Mu ne ko damay dugg te ci kanam laay toog, lépp lu bëgg a dal sa kaw dal sama kaw te man dara mënalu ma dara. Te boobu Alaaji ate bëreegul.
Déggal loolu.
Sëñ Moodu wax loolu ba ay sulay. Nee na bi mu dikkee ba fii ab diir leen toog rek ñu ne Sëñ Fallu yaak ñaar ñi ngi àndal ak si leen. Sëñ Fallu Baara waxoon naa la ko kat, ñoom ñett la waxoon. Sëñ Baara xaar leen ñu dem si gouverneur bi. Bu ma àggee mu wax ko ñetti kulli yi ma la wax, kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu shay'in haalikun illaa wajhahu kullu man alayha faanin. Ne ko sama kilifa yi nekk France ñoo ma xamal ne ma boo demee ba gisatuñ la ku lay wut, mu ne ko wala ahlam. Ne noonu la ko Sëñ Fallu toll tontu ne ko wallahu ahlam, loolu Yàlla ko xam. Waaye li mooy Sëñ Fallu tontu ko si zahir waaye da koo tontu ci baatin.
Dëgg la.
Ndax la ko gouverneur bi doon doyee loolu la ko tontu. Lam ko doon doyee loolu la ko tontu. Ndax bu ñu fi jógee Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw.
Cheikh Modou Moussa Fallu. Kon gis nga Sëñ Fallu fa mu nekkoon.
Ak wér.
Boole koog ne loolu lépp nag diggante ak mbindeefam mi lu mat di bàyyi xel Sëñ Mamour.
Waaw, ndeysaan.
Nit ñi.
Njaboote ñëpp.
Njaboote ñëpp.
Ñëpp koo mën di doon.
Xam nga jamono bi ñu toogee xalifa junj naa ko léegi. Sëñ Moussa Ka nee na xalifa day aw ca siraatal mustaqim. Bàyyi xaram bàyyi si bel jàpp ne xiim. Xalifa day dem ba siyaare Makka, siyaare tey ba te sant Mbàkke. Xalifa lay jëlee boobu mbusoo bi ngir ay sërif lañ foo xonan doroobe. Xalifa day wut jubóog waroom mi doole xaqiiqa toog sariya lay boole. Xalifa day am mbooti inni jaahilu innaa ja'alnaaka te tudd faadilu. Nga ne la Yàlla def si biir xalifa mu ne su ko wax Ummu xooli xalifa wa ummuhu sarifatun sidiqatun sarifa aarifatun mardiyatun mahrufa. Ndeyam di mbokkam jaaratul ilaahi Ummu xalifatu rasulillahi. Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di bàyyam, bàyyam ay nijaayam.
Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam. Sëñ Fallu ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Wàllu ndeyam ay wàllu yaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëriñ bu soobe Maam Jaara wàllu ndeyam ay wàllu yaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëriñ Fallilo xalifa ndey ja day bawoo bu soobe ngir ay sëriif lan faw xanan daroobe. Sëriñ Fallilo seexu suyuuxi yaa di seexu seexi badrul bu doori yaa di weeri weeri. Sëriñ Fallilo jant ba fenk na bidiw ya zaay na ri ya suux nañ soqi leen bar feeñ na. Mariama umu xalifatu rasulillahi Muhammadin waladi Abdillahi. Sëriñ Fallilo am nga maqaamaatu rijaalillahi, am nga maqaamaatu rijaalillahi. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Ngounda Gueye cey waay jile ndeysaan.
Fi muy wax ci Sëñ Fallu.
Waaw.
Macha Allah, day neex a feelu ndax boo kiyee tuuti rek.
Wax ju nekk daa am lu Te
Waaw, day am lu mu àndal. Te Sëñ Moussa Ka Yàlla na ko fi Yàlla yokk ay leeram.
Amin, amin, amin.
Taas ñu ci barke.
Amin, amin.
Daa bawul dara rek.
Amin, amin, amin. Ndeysaan, ndeysaan, xoolal loolu.
Lu mat a wax rek wax na ko.
Xoolal loolu.
Léegi nag ñu ngi ciy siyaar bu baax sëñ Galas. Léegi lay bind sëñ Galas mu sëñ Abo.
Waaw, ndeysaan.
Amérique.
Sëñ Galas, waaw.
Doomi sëñ Abo la.
Waaw.
Nekk foofa waaye ku baax.
Ndeysaan.
Nee na ameel na leen nag àddee Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ak Cheikh Ibra. Ndax ñaari maamam ngeen di waxtaan.
Waaw, sëñ Galas.
Sëñ Yoro tamit, Yoro bëgg Fall.
Waaw, Yoro ndeysaan.
La may bind, nee na mi ngi ànd ak ñun jataay.
Ndeysaan, Yoro, waaw.
Amoon ñëw na Sénégal, amoon yéene it.
Amoon yéene, ndeysaan, ñëw teew, waaw, wallaay wallaay, ndeysaan.
Ni ma ko xamee, xam naa ni.
Ñu koy ziar baax.
Moom
Ndeysaan, Yoro ku baax la. Est-ce que est-ce que sëñ Galas moom, sëñ Galas maam Modou Fall maay maam.
Jataay moom daa yaa Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, maam Modou Fall maay maam. Xam nga Cheikh Ibra ak sëñ Fallou.
Waaw.
Liñ jaxasoo dafa bëri. Keroog bi Cheikh Ibra Fall, keroog bi sëñ Fallou ne soro bi tudde naa ko Lamp Fall.
Lamp Fall.
Sëñ Aliou Fall Mbawar.
Waaw.
Moo njëkk a jóg ne sama baay lañ ko tudde, maa koy ngénte.
Dégg loolu.
Tàmbali ngénte la ba fii may waxee yow nii, ngénte jumaa ji dëkkul.
Cey.
Añ yi ñu gis sëñ Cheikh Fall Mbawar di togg di yóbbu, mooy ngéntal jumaa ji. Te sëñ Aliou Cheikh Ibra, sëñ Fallou loo ko tuxal si Touba. Kon ne kaay toog fii di sam Cheikh Ibra Fall may sëm sëñ Touba.
Dégg loolu.
Maa la wax loolu de.
Seydina Aliou.
Seydina Aliou.
Karama la xooja.
Waaw, te daana wax ne man mii maa Aliou mu njëkk ma.
Ak ay dëgg.
Maa man mii maa Aliou.
Waaye sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, waju sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw.
Maanaam nga xam ne diggante ba sëñ Fallou. Te it nag danaa la wax leen de. Ni mu meloon a sëñ Fallou. Xam nga su ma juumul alxames bii di ñëw, wala sax samedi bii di ñëw, dañuy fàttaliku Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dërëm.
Waaw.
Ci weer wi. Sama maam ji jur sama ndey moo ma ne, saa bu sëñ Abdou Masaane ñëw Mbàkke, day yónnee woolu sëñ Abdou Fall Mbawar. Su ñëwee da koy téye ba ngoon jot mu door ko yeewi. Bis nag daf ko ne xanaa xam nga ne kër Cheikh Ibra yaatu na, waaye sama borom day dogal ngay sama cër te nii day fonk cëram. Loolu moo tax saa bu ma ñëwee di la woolu. Nga xam ne rek pour wax la na la doomi Sëñ Tuubaa kenn xamul luñ doon.
Déedéet, déedéet.
Maa ngi am xisa bu ma doon nettali sax. Ndax comme weer wi dañ ciy fàttaliku Cheikh Abdoulahi. Daa am lu ma la bëgg a nettali lu doy waar.
Ah kañ, bismillah kañ.
Liggéey sëñ Fallou bu mujj ci jumaa ji. Carrière bi boobu sëñ Fallou ngi ci jigéen si ñu ne ci soorol bi. Maam Ma Njaay xarnu bi.
Waaw.
Bay mama.
Sama maam ju sama ndey moo ma ne, buntu ko sëñ Fall, buntu ko sëñ Abdou, bitig boobu man la ko man maa fa nekkoon.
Waaw.
Mu ne ma maag ku ñuy wax Bay Innam Sëy, doomu sëñ Ibrahima Sëy la, moo soxna jumaa bokk lépp.
Waaw.
Ak Baye Cheikh Fall guy gi.
Dégg loolu.
Nee na ak Baye Cheikh Fall guy gi. Ñun la sëñ Fallu boole woon benn naar bu nekk Mbàkke, ñu daal jënd marchandise bu ñu jaayee dem di ko werse ji. Ñu yor lu wër Touba Mosquée, ñu yor fa ab boutique, ay boutique. Moo ma ko nettali de, bay sëriñ Ndaw ma ko wax. Nee na ma nag bis ñu toog di toj ci carrière yi, doj yi, jëli doj yi ñëw di toj. Sëñ Fallou ngi toog ci njigis, ñu ngi ci buntu ko sëñ Abdou di toj ci doj yi. Am bis maam ji moom nettali ne borom kër gii day mas naa ñëw fekk ma Mbàkke Kajoor. Boobu sëñ Abdou Dieng Balla Fale ngi toog ci benn ba mu dénk maam ma toog nii ci suuf, nee ñu toog di toj. Moom sëñ Abdou lay wax de, mais bi mu ñëw fax yàlla sol ne takk nii téere dem nii. Nee na bi mu egsee ci penc mi ñu gis ko xam ko bañ sukk nuyu ko, mu laaj ku baax ki, ñu ne ko sëñ Baara ngi ci biir. Ñu yëglul ko, mais biñ ko yëglul mu jàll. Def nañu diir nag, waaye bi mu génnee sëñ Baara ci boppam moo wax ne daal di tudd kenn ci diw, waaw man nañ ma jëlal fas yi ma dénkoon diw rek day nii la ko waaye de ma jëlal fas yi ma dénkoon diw. Ñu jëli ko, mu ne nañ ko ko takkal te jiñ ko ba mu sori. Nee na koroog la ñu wax nañu Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tudde, mu sëñ Abdou Aziz Baara.
Ndeysaan, suñu borom.
Waaw, mu ne koroog la ñu wax bàyyam boobu laa ko tudde, sëñ Abdou. Nee na bi ñu gungee sëñ Abdou bay ñëw nag, ñu ngi fekk nag sëñ Baara fi mu toog, mu mel ne dafa ànd ko tàngoor. Waaw, sama borom du xel wenn wali du ma gontoo. Waaw, sama borom du xel wenn wali du ma gontoo. Te tool mooy liggéeyal sama borom it ku yàlla bi ñu faa jar. Daana du wàllu njëkk, du wàllu mujj. Waaye saa bu ma nee yulub ci biir tool bi rek bëgg liggéeyal sama borom rek day dinaa ko sumikaay looy lay ci ngelaw bu mu dee muy Abdou mi rek. Waaw, Abdou mi jaaxal na ma rek de, loolu lay wax rek. Waaw, sama borom du xëyal wenn wàllu du ma gonto, waaye bu muy jaaxal na ma rek de yi, ndax tool bu may liggéeyal sama borom ku yàlla bind ñu faa jar. Sëñ Baaraay wax de, daana du wàllu njëkk, du wàllu mujj. Waaye saa bu ma nee yulub ci biir tool bëgg liggéeyal sama borom rek day danaa gis sumikaay looy lay ci ngelaw su ma dee muy Abdou mi rek. Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër.
Borom dër bi. Waaw, di ko si ziar bu baax a baax.
waaw, Waaw, moo ko defal lépp, moo ko defal lépp.
Waaye Cheikh Abdou la jël jàngal.
Waaw.
Yar la mu wér.
Waaw, mu ne sama borom du xel wenn wali du ma gonto, waaye du muy jaaxal na ma rek day, loolu lay wax rek. Nee na tàng jër. Waaw, sama borom du xel wenn wali du ma gonto, waaye du muy jaaxal na ma rek day. Waaw, ndax tool bu may liggéey sama borom ku yàlla bind du fa jaar. Daan du wàllu njëkk, du wàllu mujj. Waaye saa bu ne yulub ci biir tool bëgg liggéeyal sama borom rek day danaa gis cummukaay loolu lay ci galoor su ma dee muy ëpp mi rek.
Cheikh Abdou Mbacke la jël jàngal la yàlla bu wér.
Soley nganeel du la leer ko doo génn kenn. Sëriñ Seex Ngunda Faal, Seex Abdu Mbàkke la jël jàngal la yar la bu wér. Soley nganeel du la leer kee doo génn kenn ni cey. Seex Murtala jël la sol la ay leer ngay jëfey ndigalam. Foo aw ñu naw fa sa maam doo génn kenn yow. Sëriñ Seex Ngunda Faal, bu Bamba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow.
Ndeysaan.
Lu toll ni ab sara yaa leeral te xam fa nga jëm. Bu Bamba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow Faal Njaga. Lu toll ni ab sara yaa leeral te xam fa nga jëm. Naa loolu moom dañ li nga tudd Sëñ Abdourahmane borom dër.
Borom dër bi moo yar sëñ Cheikh Ngounda Fall, ndeysaan. Def si moom lépp, ndeysaan, wallaahi. Di ko ziar bu baax a baax.
Bu baax nag.
Alhamdulilah.
Di doomam, di siyaare Sëriñ Mbàkke moom it di sëtam. Tubaarkàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Njabootu Sëñ Abdourahmane borom dër gi yëpp.
Di santaat bu baax tey ziar jamono ji. Sëñ Lamine Fall, ndeysaan, bu Genève. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom ak ñoom sëñ Pape Samb bu Lausanne, ñoom sëñ Madiaw Niang, ñoom sëñ Mohamed Diaw, ñoom Cheikh Ndong ca Berne.
Ndeysaan.
Mbokk yi ñu ngi topp jotaay bi toppin woo xamante ni daal yéeme na. Ndeysaan, di leen si sant bu baax a baax, sëñ Dame.
Macha Allah, waaw.
Maanaam noonu la def it daal di eggali jumaa ji. Waaye diirub nangami at muy jiite jumaa yi Tuubaa gi ci biir xilaafaam.
Waaw.
Waaw.
Jiite jumaa ji ci biir ak xilaafam. Doon Sëñ Tuubaa. Xam nga jikkoy yonent la làmboo. Moom Cheikh Abdoul Fadilou. Jiite taalibe yëpp. Digganteem ak Sëñ Tuubaa mat sëkk. Digganteem ak mbindeef yi. Leen bàyyi xel bu wér. Ba ni ñu ko noppee gisee. Te liggéey bi yëpp nag da ko ànd ak ñoom. Nee na xeer wa sa njëkk mën a xeer wa sa mujj mën a. Sëñ Fallu xeer bi si njëkk, xeer, mais xeer bi njëkk a jëlee ndokk jox ko Sëñ Tuubaa Njaaréem.
Waaw.
Cheikh Abdoul Fadilou moo ko andi.
Dégg loolu.
Sëriñ bi woolu na tubaab may fekke, mu di ko laaj ay jumtukaay tabax bi. Tubaab ba naa weñ ak ciment mar naa am, carrière ba nag ndar maa tejax ñoo koy am. Mu am fa mag mu dal di jóg ne ñokket, ñu di ko wax Ibrahima Ndaw may doxkat. Ñëw fa sëriñ bi ne ko man de gis naa barabu doj waxam jëba am na maanaa. Sëriñ bi laaj ko fu barab ba toll, mu naa ko penku Mbàkke daal lay toll. Sëriñ bi daal ne gees na leen ko seeti, te Fàllu Sëñ Fàllu muy ndaw te sawar na seeti. Sëñ Fàllu ànd ak Sëñ Ibrahima moom ñu dem ba ndokk. Sëñ Fàllu ñu xool ba Sëñ Fàllu gën a doj bi nandil ko Sëñ Tuubaa. Bu doj bi dikkee kere sëñ bi daa wooluwaat tubaab bi. Moo tax Alaaji Fadilu Saw nee na sëriñ bi wooluwaat tubaab, sëriñ bi daal di wooluwaat tubaab ba. Seetloo ko doj ak mbiram carrière ba. Tubaab ba seet ko naa ko seen carrière bii moo gën a fee kon ñu ne ndokk rab bi. Kon xeer woowu nga xam ne moo njëkk a dikki.
waaw
Moom moo ko andi.
Déggal loolu, Sëñ Fallou. Waaw.
Ndokk nag ku fa dem am nga carrière. Wax naa sax way ndokk yi nag ku dem ba ndokk yéenu fa carrière raw say bokk te am nga carrière. Foofa murit bu fa dem am nga tawféex.
Tey ak wér.
Bés sax yéene nañu si rajo yi ne Sëñ Fallu ne képp ku dem, képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa boo xëyee na nga dem ndokk. Képp koo xam ne yaakaar nga sëñ bu mag bi boo xëyee na nga dem.
Maa la wax lii de.
Nga xam ne kere bi mu xëyee kenn njëkk ko fa.
Wuy ma. Noo ngi ziar bu baax a baax Sëriñ Alioune Thioune ak mboolem ñu koy jàppale si liggéey bi. Sëriñ Ibrahima Gueye, sëñ Khadim Ndiaye Kayar, Sëñ Jili Abdou Khadir Samb, sëñ Baydi Thioune.
Macha Allah.
Mbokk yu baax yooyu. Mboolem seen rek yokk nañ jotaay bi. Nee nañ dem ba si kanam. Woyal.
Alhamdulilah.
Wala wax lii de.
Alhamdulilah.
Ndax xam nga ni rajo bi si weeru bu rajab lañ ko jëkk a tijji. Rajo Lamp Fall bi si weeru rajab la tàmbali, mooy anniversaire am. Kon nag lii jotaay bi moom jotaay rajo bi.
Waaw, rajo bi xam nga rajo bi.
Comme que ci lañ leen ni.
Maa la wax ni moo tax woyal. Jërëjëf.
Siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi.
Ndeysaan.
Ko am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Lamp Faal Siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi. Ko am lamp buy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Lamp Faal TV Siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi. Ko am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Danoo won mbirum Seex Bamba jëwrin ja daa saxoo liggéeyal Rasuulallaahi yi xam na baatinam.
Loolu moom loolu moom xam naa ni ñoom waaw, comme jëwriñ nee na yokk na jotaay bi daal ñu.
Kenn du ko dëgmal di gëlëm. Njëriñ rek la bondut ak lor.
Maa la wax lii déggoo fi mu ne nii, maanaam mu ngi noos noos boo
Jëwriñ defe na mi ngi moom kii lee koy dundal,
Ah ndeysaan.
xamante ni man la.
moom lee koy dundal moom.
Waaye nag yow mii sëñ Cheikh Ngounda mii kéemaan la de.
Ndeysaan. Nee naa ko moom mbirum sëñ Tuubaa rek la ñor ak Seex Ibra.
Est-ce que
Ah.
Mu ni jëwriñ jadaa saxoo liggéeyal Rasulullaahi kooka xam na baatinam.
Dëgg
Lii sëñ Mbàkke mu sëñ Moodu Musaa maam Cheikh Ibra moo ko way.
sëñ Mbàkke présidence.
Sëñ Mbàkke Fall waaw.
Waaw.
Way wu doy waar.
laa ilaaha illallaah siraajul
Cey
Waaye daa méngoog moom te làmp rek waaw Waaw, mi ngi noonu.
munir. Waaw, barab bi maa la wax lii moom la rek. Déggoo sëñ Aliou Thioune nee na njëriñ rek la gu àndut ak lor.
Daan tag
cey
Kon nag moom nañ ko topp rek wax dëgg Yàlla te di ko jaajëfal. Wéyalal, yaa ngi woon fa am solo. Jumaa ji ndokk
cey
Waaw, ndokk mu ngoog.
xeera ma jiitu xeera ma mujj.
Waaw, wax naa sa wayi ndokk ya.
jumaa ja waaw.
Maa la wax lii.
Waaw, nee naa ku dem ba ndokk yenu fa carrière raw say bokk te am nga carrière.
Ci waay
Cey ah di am na ci
Ndokk ko mën a
sëñ Ousseynou Fall.
am mbaa xam nga ne am na ci carrière boo xam
7 kilomètres.
Yoon ci lëndëm
ni
Waaw.
kenn du ko dëgmal di gëlëm.
sëñ Fallou ñëw na ca. Waaw, boobu sëñ Ablaye dem
Waaw.
Bondu.
carrière bu sëñ Ablaye dem Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax.
Maa la ko wax nii kan sëñ Fallou ñëw na.
Waaw, nee na ma kay loolu fa fekk ñëw na ca carrière ba.
Mel na ni am na lu fa xew sax, waaye loolu moom xanaa kenn du ko waaw Fall nan la demee woon?
Waaw, mbir la kay, mbir la kay, am na fa xew kay, fàttewuma ca dara, fàttewuma ca dara de.
Waaw, ci tënk, waaye doo wax lépp nag.
De du ma ca wax dara sax kay.
waaw.
Ah waaw, kon waaw góor, waaw góor.
Waaw,
Baatin la dañ koy
Bëggoon naa gars yi noos waaye nag xam naa ni waaw takk.
nañ bàyyi noonu rek.
Mu ngoog.
Waaw,
Keroog kay Baye Cheikh Tall ga la ko doon xàllal, ñu ngi sama bopp bi wër kay. Keroog la sëñ Ablaye waxoon lu ma lépp lu ma lépp lu ma sëñ lu ma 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 maanaam lépp lu ma jox ci bis bi joxaat naa ko taalibe yi te deseeg Cheikh Ibra.
maa la wax lii, maa la wax lii de.
Laa ilaaha sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw,
Ma ñu ngi siy ziar bu baax a baax nag Serigne Momar Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar di xalifaam jamono ji, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak jabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar képp.
ndeysaan sëñ Talla, wallaay wallaay wallaay. Cey ndeysaan wallaay
Sëñ Fallu Baye ñu ngi leen di ziar, ñoom sëñ Modou Anta, ñoom Maam Cheikh Fall, sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ziar sëñ Cheikh Bintu muy xalifa ak Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ziaraale bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye muy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar nga xamante ni maanaam alaaji la, imam la, xalifa la.
ndeysaan sëñ Cheikh Bintou Fall ndeysaan wallaay ndeysaan ca Paris. Sëñ Modou Abdoulaye ndeysaan.
Xalifa la.
Waaw,
Cey sëñ Fallu.
Moom lépp daa daje fi moom.
sëy waaw
bëggoon naa nag sëñ Bara mu leeral ndax sëñ Fàllu dafa am lu spécial lu ne ci moom.
waaw,
Mooy sëñ Fàllu li lim ni woon maay Sénégal, dama jàpp ni moo jur tey
jàmm ji am si réew ak dal gi
jàmm ji, waaye moo jurit sëñ Fàllu amul frontière ci yoonu Tiijaan, Xaadar, Laayeen, ba ci chrétiens yi nga xam ni bokkuñoo ak ñoom diine.
la de. Waaw, ba si ñun bokkulul diine gi sax maa la wax li digganteem ak Senghor rek àdduna bépp xam nañ ko.
Sëñ Fàllu lenn lu ci ne rek mën ngeen cee wax ci diggante yooyu ndax waaw dégg nga njaago sëñ Fàllu, dégg nga la
Waaw waaw waaw,
Lépp rek
loolu lu ko may nag loolu war ngeen cee wax.
am naa si benn sax André Tamba, maa ngi koy ziar bu baax bu dee mu ngi may déglu.
Waaw, ci laabiir ga ak baax ga. Waaw
Moom sama promotionnaire la, ñoo jàngandoo.
waaw, gis nga.
Waaye maanaam léppam sëñ Fallu la, daf ma daan topp si ay documents sëñ Fallu.
Waaw,
André Tamba maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom xam na bu baax li ma lay wax.
loolu spécial. Waaw, ñëpp a ko bëgg
Aha,
Cey
loolu moom.
mooy Sénégal.
mooy Sénégal.
Waaw
Mu ngoog, waaw, mu ngoog mooy Sénégal.
Mooy Sénégal ji daal.
Jërëjëf sëñ Aliou.
ndeysaan.
Xam nga wala xad karam naa bani Adama, sëñ Fallu ko dégg.
waaw, ak wër
Waaw, mbindeef mu nekk rek ngay xool ci moom ak Yàlla mi ko bind.
ak wër.
Kenn ku nekk da ngay jàpp ni mu la def ko kenn. Jullit ñëpp nag. Waaye tey nag yemalewul borom jumaa ji kenn.
Waaw, borom baraag bi, borom jumaa ji te te
Borom barab. Xam nga am na way yum def yaa sayxu maxlan. Dafa wax ne waaw, dafa am koo xam ne dafa mel ni da ko romb.
moom sëñ Fallu.
Romb si biir romb googu sëñ Fallu di wax ak moom. Nga xam ne kooku da doon wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Da doon wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Fadil ne ko taxawal. Ku mel ni ki ngay gis. Yaaraa iman misla sayxi. Yi waaw, way laa doon, maa ngi tuub. Waaye yaaraa iman misla sayxi. Yi maxlan fala sataraahu. Tabaarakallahu man fil anaami xawsan ajallahu. Dafa mel ni dafa am koo xam ne daa am kuy dox si naaj bi. Wax wax mu tàng dajeeg sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko foo jëm? Mu ne ko damay mel ni damay wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu ne ko kaay. Mu ñëw mu jox ko ndox mu naan. Sëñ Fallu ne ko maxlan dalal ndànk. Yaaraa iman misla sayxi. Yow mi nga xam ne da ngaa jóg te dara yëkkatiwu la. Loo doon wër ku mel ni sama sang ba Cheikh Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasuul yaakaar jaam ñi. Nga naan sëñ Fallu ne maxlan defal ndànk.
Tey tey
Cey
Mu ne ko da mu ne ko fa la sa taraaw da ngay dox ba sonn waaye doo gis ku mel ni moom.
ku wér.
Xanaa kooku, xanaa xamoo ne kooku maanaam suñ borom mu ko andil muy koo xam ne day xettali jamono. Badrun sana weer la woo xamante ne bii dafa mel ni moo tiim jamono jëpp foo dem ak leeram nga fay fekk.
Ma ngay wax si biir xasida ga naan xubbi lahu dëhra yox nii nii anhu bi siwaahu.
Tey.
Jàngale bëgg mu bëgg Sëñ Tuubaa ak tawfeex gu mu am fi Sëñ Tuubaa. Nga xam ne mënatut a bëgg leneen lu dul Sëñ Tuubaa. Leneen lu dul Sëñ Tuubaa mënu koo bëgg. Waaye li gën a yéeme si bëgg ak bëggam Sëñ Tuubaa mooy bëgg gi day doon ko te mu xam ko. Yes daadu fii kulli xiinin fii xalbi mi ni awaaw. Sëñ Fallu waxut fii kulli sana, waxut fii kulli sahrin, waxut fii kulli yawmin. Neewul at mu nekk sama bëgg Sëñ Tuubaa day dolleeku. Neewul weer wu nekk sama bëgg Sëñ Tuubaa day dolleeku. Waaye Sëñ Fallu nee na waxtu wu nekk damay gën a bëgg Sëñ Tuubaa.
Dégg loolu rek.
Daa ñu ne waa ji kii ngay wër nii xanaa xamoo ne jaddada diina fakkaana xat banaahu. Kii dafa yeesal diine mel ni moo tabax diine. Ne ko sax nag saf ko du ma xëy li bil xadimi farda araahu. Xanaa xamoo ne kii ngay wër nii sotti ay rongo ngir moom gis naa ne loolu farata la.
Ah.
Ñu kon bëgg gis nga kon bëgg mu bëgg Sëñ Tuubaa.
Sotti ay rongoñ farata la.
Nga xam ne ngir Sëñ Tuubaa.
Sotti ay rongoñ ngir Sëriñ Tuubaa Déggal loolu.
Léegi irham jami'al waraay gi Sëñ Tuubaa. Irham jami'al waraay gi Sëñ Tuubaa gi. Loolu Cheikh Ahmadou Fadil da ko saa nuru.
Tey.
Ndax irham jami'al waraa kat sëñ Aliou, kenn ku nekk boo liggéey di nga gis lu mu la jariñ.
Cey.
Du hasard. Fa ko sëriñ bi waxe woon moo tax. Kenn ku nekk boo liggéey di nga gis irham jami'al waraa lu mu la jariñ.
Déggal loolu.
Cey.
Tey.
Moo tax Cheikh Ahmadou Fadilu yërëmoon mbindeef yi, daa leen xettali, daa leen dimbale.
Tey.
Te li gën a yéeme, dëddu àddina ak àddina dëddu la nag bokkut. Sëñ Fallu daa dëddoon àddina.
Sëñ Fallu daa dëddu woon àdduna, dëgg la de.
Am ñoo xam dëddu woon àddina, àddina leen dëdd.
Dañoo découragé li ko sëñ Mamour di waxee.
Waaw, découragé waaw.
Mu ngoog woon àddina gannaaw moo tax lu mu am def ko si jumaay Sëñ Tuubaa ji, dimbale mbindeef yi.
Tey. Déggal loolu rek, déggal loolu rek. Tey, ak wér.
Dimbale mbindeef yi.
Ak wér, ak wér, ak wér.
Te mu xaj ci jëmmam bi. Waaye mbindeef mu nekk suñu borom ñu ko bind lay xool ci moom.
Ndeysaan.
Am na jëmm joo xam ne daa dégg fi moom ne ko Mbàkke damaa rey tubaab. Te nee na bu jant sooyee tàndiwu ma nangam danañu ma jël. Cheikh Amadou Fadilou sa yërmande ja, tabe ja la waykat ba naan Sëñ Fallu mooy tàndarma tur meññ neexi doom li tur meññ ma ñëw te Cheikh Fallu moo di koom. Sëñ Fallu mooy kéemaan bu feeñ Yàlla moo ko def si àdduna ku ko noonu daa riir mbaa mu dof fatoog farlu fayda ak fit fale lii la Fallu xam du falli du fàtte mbaa mu faat waxtu maa ko gëm. Fonkoon na borom na tooki laa ko yërëm na leen du denc ngir bank ak njàmbarum dundal na leen. Faqirun wa miskinun kasal hima kullihim ka leen doon dundal dem na li jannati rabbihim. Fulaak fayda tey jàmbar Sëñ Fallu mbër ko xam Yàlla xam yeneen xam Fallu moo la war. Foofu la nekkoon di leen dimbale.
Alhamdulilah. Déggal
Mu génne lu toll ni la mu laaj mu jox ko. Mag ñi ne ko Mbàkke moom day mel nii. Mu ne waaye maa gën a xam ne kii kat li mu wax ak li am wuute na ku rey tubaab doo nekk fii.
Déggal loolu.
Wax ne ku rey tubaab doo nekk si mbedd yi taxawal.
Waaw, wax lii de waa ko rey tubaab di xam naa ne.
Waaye moom li gën a yéeme ci moom mooy boo dikkee di ko nax day xam ne da nga koy nax mu bàyyi la ci biir.
Ndeysaan.
Tey.
Cey.
Tey.
Nga tooñ ko mu mën a fay ba noppi jéggal la. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadilou.
Sëñ Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Mamour.
Sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, mu ngi sant bu baax a baax tey rafetlu jotaay bi lool.
Est-ce que
Ndeysaan bëggoon na sax tàbbi si biir jotaay bi.
Est-ce que
Ngir mbégteem.
Est-ce que te pourtant léegi ndeysaan nañu tudd sëñ Aliou Fall Mbawar rek.
Ndax nee na Moom laa la wax, nee na ñaari seede la si bëggoon indi rek. Ndax sëñ Fallou Mbàkke dafa jaay bun watu gi, maanaam njuréel gi la jaay.
Waaw, jureel waaw.
Sëñ Tuubaa bi jox ko maanaam lubb watu gi. Maa la wax lii.
Loolu de moom motoon na.
Maa la wax lii. Ñu ngi koy ziar bu baax ñaan
Est-ce que ah waaw, nu mu doon def ba mu tàbbi jotaay bi.
Waaye kéemaan la. Di ziar bu baax sëñ Maam Maa Ibnu Samb. Di ziar bu baax sëñ Maa Ibra Fall ak mboolem njabootu Serigne Aliou Fall Mbawar, sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Baax
Di ziar bu baax Serigne Aliou Fall mu sëñ Assane Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar. Di ko ziar bu wër a wër wax dëgg Yàlla. Te ziar sëñ Fallou Fall, sëñ Bada ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan.
Sëñ Cheikh Fall Mbawar, soxna Absatou Dieng.
Maa la wax
sëñ Maxtaar Penda Dieng. Waaw, soxna Absatou Dieng.
Ndeysaan.
Bu sëñ Maxtaar Penda Dieng mooy way juróom.
Maa la wax lii de.
Nga xam ne maamam ji jur way juróom liggéeyal na sëñ Tuubaa ba am ngërëm. Bokk ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa.
Cey.
Wax nañ ne saa buñ masaan indil sëñ maam moom ni mu génne woon sëñ Maxtaar Penda Dieng moom, ndax saa buñ nee sëñ bi buñ indilee fas sëñ bi ñëw na ko fas wi indil nañ la aw fas. Sëñ bi ne daa weex moom fi mu toog danaan bëreet na daa weex tàll.
Tàll.
Waaw, bu ne daa xong mën a coy. Buñ ko laajee ne ko da nga koo gis mu ne damaa xam ne Yàlla bëgg dëgg du ko taxawee di waxi sëñ Tuubaa.
Déggal loolu, déggal ma ngi
Sëñ Maxtaar Penda Dieng. Waaw, sëñ Maxtaar Penda Dieng. Waaw, Kooku moo jur yaa Absatu Jeng, soxna Absatu Jeng moo jur sëñ Cheikh Fall Mbor.
Soxna Maam Faati Gueye caatu lam.
Waaw, Maam Faati ndeysaan.
Moom sëñ Fall rek lay noyyee.
Est-ce que
bu baax a baax wax dëgg Sëñ Fall loo ngoog.
est-ce que alhamdulilah.
Ngoog.
Mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
La ilaha illallah.
Yërmande jooju nag. Moo wax ne bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am.
Daf kaa ëmbal bépp mbindeef.
Bépp mbindeef.
Waaw, waaye nag yemul ak kenn, yemalewul ak kenn nag borom Tuuba.
Borom Tuuba waaw la wax ji nekk nag.
Moo tax dégg nga sëñ Cheikh Fall Mbor nu mu ko waxee. Ñu fay ko nu bootu gi rek.
Ñu fay ko nu bootu gi.
Képp maa la wax.
Loolu moom.
Dellu ca nga ne sëñ Cheikh
Loolu moom ak doon la ko sëñ Aliou.
Waaw, maa la wax li nee na daa jaay njureel gi. Sëriñ Tuubaa fayee ko nu bootu gi yonent gi. Maa la wax li képp. Wax ji fin nag.
Après mu jeex.
Tey Cheikh Mamadou Fall.
Kon foofu la nekkoon ci digganteem ak mbindeef yi.
Moo tax suñu waa ji de yemalewuloon ka kenn man la maam Cheikh Ibrahima Fall lam.
Déedéet.
Baabul Muridiin.
Waaw, sëñ Mamadou junj na ko léegi.
Waaw.
Sëñ Fall ku muy roy. Roy du caaxaan de, roy. Waaw. Cheikh Amadou Fadil ak fa mu toll.
Ak li nga wax yëpp sëñ Fall.
Waaw, ak li ma wax lépp sëñ Fall.
Mu ne ak taalibe Saaba Ibra Fall laa ci roy.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu la wax de.
Sëñ Mamadou leeral na ko léegi.
Maa la wax li.
Sëñ Fall ku muy roy kooku moom beneen mbir la moom.
Ñu defar jumaa ji ba mu jekk, mu taxawal sooroor bi.
Bi jumaa ji jekkee daane yaxub jumaa colet ñu ne ko bàyyi su lay wax yaxub jumaa colet seen jumaa yi ngoog ku neex nay wurus wala xaalis.
Dégg loolu.
Ku neex nay wurus wala xaalis. Jiite ko ba 68.
Defar sooroor gi. Tuddee ko Lamp Fall.
Tuddee ko Baabul Muridina.
Déggal loolu.
Lamp Fall te xanaa ma ne baatub lamp. Sëñ mag bi ko njëkk a woy Seex Ibra.
Waaw, dégg naa ko sëñ Mamadou Ndaw kay.
Waaw.
Leer na.
Lamp.
Sëñ Fallu dellu si waat loolu.
Doguma la de. Sëñ Xaadim Ñang Nooru Daare ni mu sëñ Basirum sëñ Fallou bokk wajur wu jigéen. Moo ma wax ci làmmiñam. Na ma sëñ Ibrahima Sall. Moo ko na ca Louga. Maa soxna Awa Bousso ñëw di siyaar si ku tedd ki. Ñoo ànd njaarim di siyaar sëñ bi. Bi ñu siyaaree bay génn seen Cheikh Ibra Fall muy ñëw. Nee na ci làmmiñu soxna Awa Bousso laa dégge. Mu ne kii di ñëw da lampa.
Ci Lampa.
Waaw, lamp waaw. Waaw. Sëñ Xaadim moo ma ko nettali de. Maa ngi siyaar bu baax sëñ Modou Mamoun. Moom itam kenn la ci njabootam. Siyaar sëñ Xaadim Ñang mu ndaw moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaye nee na ma lii ma lay wax nag. Ca xay ga ca armeeli Tuubaa yi, xay ga ca buntu armeeli.
Xay ga.
Waxtu tàkkusaan la ma ko nettali, maa ko nuyu foofu. Mu nettali ma loolu ci buntu armeeli yi.
Maa la wax lii loolu.
Mu ne ma sëñ Ibrahima Sall ko ko wax. Ne ko maag soxna Awa Bousso ànd. Siyaar ku baax ki bay génn seen Cheikh Ibra Fall ma dégg ci làmmiñ soxna Awa Bousso mu ne kii dañoo làmp. Te soxna Awa Bousso keroog ba sëñ Fallu ñëwee jamono, Cheikh Ibra da koo bankal addiya. Addiyaa ma jiitu sëñ Fallu Cheikh Ibra.
Moo xam ne xew na.
Même addiyaa ma jiitu sëñ Modou Moussa Mbacké, ndax nee na keroog ba sëñ Modou Moussa ñëwee jamono mu jox mu jël addiya bank jox ko soxna Aminata Lo ko joxal ma ko gan gi. Cheikh Ibra nee na ci la njëkk a tege bët ci jigéen ju ne sëñ Tuubaa ko denc. Te nag bàyyil xel Mbàkke Kajoor la jébbaloo. Ànd sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol ba ni ñëwee Daaru Salaam sëñ Modou Moussa gane jamono. Cheikh Ibra ne ci la war a teg bët kuñ ne sëñ Tuubaa koy denc. Addiyaa ma njëkk sëñ Modou Moussa, addiyaa ma njëkk sëñ Fallu.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Cey maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra.
Loola waral ñu ne ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waa jaxal yoon wi. Cheikh Ibra loola waral ñu naan ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waa jaxal yoon wi. Loola waral ñu naan ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waa jaxal yoon wi. Looloo waral ñu naan ko lamp yoon we, Cheikh Ibra Fall waaja xal yoon wi. Say xibaar ak njébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Dëggal loolu.
Tegtal ko yoon wa ab murid di aw baraw pexe marit baam ngërëm bari murid te dootu ree di tex texi. Jaaraama Seex Ibra Faal, Seex Ibra jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lampu ngëneel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yàlla nga dolle béréxe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di soor, moo njëkk a yalwaani di wóor, ñu di ko ree di tex texi.
Yendoo liggéey fanaana root gaayay xanaan banaa xureet balay ganaat ni korkoreet moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo diraam faal moo nu tere wuyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moo muy muriitu di fexe fekk na daara ja di reer moo dindi alarba di beer lu Bamba wax mu daldi buur lu masaan daldi joxe. Seex Ibra moo fa xewal soli sagar moo fa xewal sa xoosi kar moo fa xewal sa xal kawar daaw fa bay di rëx-rëxi ba mu demee Mbàkke Bawal def ni na waa kër gi bay wal nay sox tey rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daldi naaw war a jure ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muriitu dum pexe mboole murit yi di ko soow faal mu mel ni dox bu ma teew ba mujj far ñépp ni siiw meloon ya far di ko doxe. Cheikh Ibra mu jiitu faramul morom far gëni bokk gëni doom jaaraama jaaraama xaddiim wàcc nga wàccaale texe yow masuloo juyoo ndigal naka nga jug tàggoog ndugal ko aw sa mboor duñ ko mbugal gar mi yaa tax ñuy texe yaa jëkk a jébbale sa xol Cheikh Ibra Faal maami Sëriñ Seex Ngunda Faal maami Sëriñ Seex Borom Mbaar Faal maami Sëriñ Seex Ndigal Faal yaa jëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaayay xor-xoral ñëlay setal ñëlay taqal yaa wane ngir mi ñuy doxe. Cheikh Ibra yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daa woo weranteekub sëriñ bàjja bi yaa bari njëriñ waane wi yàgg nga naxe. Am ngay ngërëm am ngay dërëm fab ngay dërëm jënde yi ngërëm loo masa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe.
Dëggal loolu.
Joxe na addiyey giléem yuy sa fi nguur du yëfi koom soldat sa yaa joxe sa doom Fadilu Faal am na texe loolu sax woon ngeen ci. Sëñ Fallu daa
Am ngay ngërëm de.
Waaw, maa la wax lii de.
Xanaa amoon na Cheikh Ibrahima milliardaire la woon.
Maa la wax lii de.
Ba pare bu mu fi jógee 400, waaw, te bu mu fi jógee 450 francs la fi ba ci xaalis.
Dërëm am ngay ngërëm.
450 francs.
450 francs la fi ba ci xaalis bi mu fiy bàyyi ko.
Waaw.
Moom mooy la lu ma am tàbbal këram. Mos ta denc dara. Cheikh Ibrahima banque sëriñ bi la woon. Baye Saliou Fall tawa nee na bàyyam daf ko jox fukki xar ak ñaar ne ko yutal ma ko Cheikh Ibrahima Njaaréem mu ñëw fekk maam Cheikh dem gébb mu dabi ko. Ba mu ñëwee mu fekk bataaxel bu Sëriñ Tuubaa bind Cheikh Ibrahima ko laaj fukki xar ak yaar. Mu ne borom denc bi day ab dencam. Dara dara xoolal Cheikh Ibrahima bés bañ na ko ba dafa amoon ay ndaw yoo xam ne sax ñoom ñoo daan jëli addiya ca Baye Ibrahima Kan saa bu doomi Sëriñ Tuubaa masaana ñëw bala Sëriñ Tuubaa yónnee. Baye Moussa Ñankoolu nee na bu leen Cheikh Ibrahima masaana yónnee ci Baye Ibrahima Kan ngir ñu jëlee addiya ji kan la ñuy wuyoo kan. Maa la wax loolu de, bu nee daam mu ne kan, nga ne Cheikh Ngounda Gueye mu ne kan, nga ne Aline Badara Ndim mu ne kan, nga ne Mamour mu ne kan, mboolem ku ñuy seetaan koo ci woo mu ne la kan. Jeex na tag.
Maa la wax li, maa ngi ziar bu baax a baax sëñ Makura Ndiaye.
Ndeysaan.
Di koy ziar bu baax ndeysaan ca France, mu ngi fii ñibbisi na sax Sénégal. Di ziar bu baax a baax nag sunu nijaay sëñ Moussa Sey ca Fass. Ak sunu maam jooju di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla maam Farma Mbow di ziar bu baax nag mère Aram Kanji sunu maam ca Touba ndeysaan. Soxna Ndeye Fatou Wade duñ ko fàtte, sëñ Aliou Wade ca France, soxna Kumba Wade, soxna Fatou Dioum duñ ko fàtte benn yoon, di jàmbaar lool borom addiya sëñ Cheikh Jëmb ga yaa ngi koy fàttali ko ca Italie, di ko ziar bu baax sëñ Souley Wade Baye Fall ñoo ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Li gën a yéeme dañoo toll ci catal jotaay bi. Sëñ Manel Fall Sëriñ Saliou Fall Ñu ngi koy ziar bu wër a wër moom sëñ Aliou, sëñ Amadou Mbeng ndeysaan ca Philadelphie, moom xam nga waajuram léppam sëñ Fall la.
Waaw. Ca Washington.
Sëñ Amadou Mbeng ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Manel ñu ngi koy ziar bu wër a wër wax dëgg yàlla. Sëñ Lamine Fall wax nañ ko sànq ca Suisse, moom ak ñoom sëñ Pape Samb
Sëñ Pape Samb ndeysaan, sëñ Mohamed Diaw.
Waa Palma de Mallorca duñu leen fàtte benn yoon ndeysaan, ñoom Baara Dieng, ñoom Balla Seck di ziar bu baax ñoom Pam Mbeng ca Palma de Mallorca.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan, Balla Seck ay murid lañ
Mu mel ni toll nañ foo xamante ni daal fi lañu war a yëkkatee jotaay bi. Duñ doyal sëñ Fallu ak Cheikh Ibra weeram lañ nekk fi mu ne nii. Sëñ Dame looy tàggoo? Sooy tàggoo nag bëgg naa nga tàggoo si màggal gi, ndax sëñ Falloo woote màggal gi te yow màggal gi moom ku la wax dañ ne ba sëñ Dame 18 safar lañ lay wooyee.
Alhamdulilah ndax yàlla ndeysaan.
Maa la wax lii de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndeysaan.
Santati nañ bu baax. Waaw, santati nañ bu baax. Ni ngeen ko waxee rek, di siyaare bokk yi bàyyi xel jotaay bi yëpp, njaboot Cheikh Amadou Fadilou bi yëpp. Moom man bu mos a tuddee Cheikh Amadou Moustapha, moom Cheikh Amadou Yeddaale mu Sëñ Fallu rek. Matale ñëpp rek.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha mu Sëñ Aliou, Sëñ Saliou, ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Siyaare njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp. Mu mel ni Sëñ Mamadou ni mu ko junjee léegi. Liggéey bi Cheikh Ibrahima la ci doon roy. Te waykat ba muy tagg Cheikh Ibrahima daane liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amuloo njël, kenn mësu koo gis. Kuy wëq say poos di julli say mbuus géejal te doonoos mos ngeen ko fee gis. Di xëy di yelwaan ba pays diiwaan xëy naa la yaa daan mosee su koo gis. Kooku la Sëñ Fallu doon roy.
Tey.
Ndeysaan.
Moo tax ñu fi nekkee ba ni jumaa ji nekkee, jumaa ji noppee, këram lépp ay baraag la. Lu mu am jox na ko Sëñ Tuubaa.
Dencul dara.
Dencul dara.
La borom baraag bi rek.
Borom baraag bi.
Waaw tey. Dëgg loolu.
Donc Sëñ Fallu Gay, yal na Yàlla yàggal ko fi. Waaw. Sëñ Souleymane Gay moom ma jàngal. Nee na bi Sëñ Fallu Gay dana ci kër gu mag gi.
Waaw.
Seen barab bu fees tel. Mu laaj lu ñuy def fii, mu ne ñoom ñëpp dañuy siyaare. Mu ne ku amate aaju ñëwoon ma faj ko. Mag mu liggéey bay noppalu, nañ ko bàyyi mu noppalu, woo aaju ji waaye amati dikk ma saafara ko.
Est-ce que.
Waaw, mooy Sëñ Musaa Ka naan ba noo balla nu jëwun bi diw saful weer, Sëñ Fallu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadili mislun fala taqisu imaaran bi jawaajin fasaara iso. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen seen ba Sëñ Fallu laay def Sëñ Tuubaa. Ne ko Sëñ Fallu laajal lu la neex laaj ko, Seex Bamba de bàyyam na ko neex laaj. Fa lil fadili fadlan fala yubaaha la xad xaja wala ba wasaarataha. Ne ko yow siyaare nga Makka, siyaare Tuubaa, si yonent ba ne ñokkat nga dégg su boobaa. Ne ko Sëñ Fallu ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo ram te jébbal la kurus yay ñu di saw jàmm di labbayka te naar xaban wa sahla ne waa Makka daana na luy si lay laa. Foofu la Sëñ Fallu nekkoon. Daa dindal nit ñi ay musiba. Sëñ Fallu nee na balaa bu wàcc dama koy ne katiw di ko kolkolal ba mu toll ni aw mëb ba ne ko wur géej, kenn du yëg, kenn du tin, kenn du faatu. Moo tax waykat ba ne lor ak musiba ak balaa Sëriñ Fallu moo ko jañ si àdduna dootul del si suñu waaji bul ko bañ. Diyaa u rasulillahi gañu rof fa Ahmada, moom lañu rof fadilullahi moom moo di Ahmada. Dama lahu ayaati bi ayaati say xanaa Sëriñ Fallu moo wax loolu, kii moo di kii xanaa.
Cey.
Tey xalaas.
Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Jërëjëf sëñ Dame. Noppeegu ma si yow nag, maa ngi ñëw léegi parce que foofu laa bëgg nga daanalee. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye, dañuy ziar bu baax sëñ Bass Jaxate.
Waaw.
Sëñ Basiru Jaxate.
Sëñ Basiru Jaxate, Assis Fallum suñu Mortala.
ñu koy ziar bu baax, xam nga moom bàyyi wàll. Maa la wax lii. Di ziar bu baax a baax moom soxnaam, soxna Mariama, soxna Mariama mu sëñ Bass Jaxate, ñu ngi koy ziar bu baax ak tout tànk ba soxna su Gaawaan. Ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye nag di beral nuyoo ak ziar sëñ Maam Cheikh Jaxate.
Sëñ Maam Cheikh Jaxate.
Mu sëñ Modou Abdoulahi Fall.
Waaw, moom jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, tout tànk la, waaye ku suñu borom dimbali, macha Allah, Yàlla suñu borom gën a sàmm. Moom ak murid bi ñuy wax sëñ Pape Demba Seck ca Amérique, jiite ndaw yi Serigne Touba yi New York, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Alassane Gueye, ni ma ko waxee, moo borom Makaarimal Axlaaq, borom bis Makaarimal Axlaaq, mu sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq. Waaye sëñ Mamour nag, gis nga nii ma mel nii, nga mel ni ko raw. Tubaarkàlla, yaa ngi bàyyi faale lool.
Ah di.
Ni ma koy waxee sànq ba léegi si ba ñuy tàmbali.
Waaw.
Sëriñ Fallou Sey, borom Lambay Couture. Xam naa ni incha Allah bi sax jàll.
sëñ Thierno Diouf Lambaye Sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Waaye nag si dimbali Sëriñ Ibrahima Sadji mu Sëriñ Saliou, moom Sëriñ Saliou rek lay dund.
Waaw.
Xam nga ni moo woon di tissu yi nii.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallou Sey def ko ni mu ko def nii, mu murite lool.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ñuy bind boobu léegi naa ma soo summee, sëñ Cheikh Ndiaye xase nee na boo summee.
Waaw waaw waaw, ah di.
Man ko moom dañ lay fàggul bu Xam naa dina wane sëñ Mamour, sëñ Fallou Sey.
Waaw, moom ngay bu bees tax.
Moom daal nii la ñuy defal.
Ndeysaan.
Ngeen xool ko bu baax, gis nga sëñ Cheikh.
Macha Allah.
Moom daal waaw, mu ngoog.
Ah di.
Groupe Sëñ Tuubaa bi.
waaw, Mu ngoog.
Sëñ Fallou Murid la, murid la.
di ziar.
Siyaare groupe ba yëpp nag. Sëñ Amidou Diop.
Ndeysaan, waaw, sëñ Amidou ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan sunu
Ñoom ñëpp a ngi may bind sax.
Ndeysaan, sëñ Amidou ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Fallou Sey ak waayu juróom Alaaji Maysa Sey, ñu ngi koy ziar, murid Sade, di ziar bu baax sëñ Fallou Sey si taxawaay bu am solo bi, wax dëgg Yàlla, borom Lambay Couture sa Parcelles Assainies unité 18, ci ñaw bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko ci lépp nag ngir Serigne Touba, waaye nag Serigne Ibrahima Sadji mi nga xamante ni moo ko taxawu, di ko ziar bu baax a baax moom it ca mu Serigne Saliou. Xam ngeen ni mu ngi ca France, di murid dëggantaan, wax dëgg Yàlla.
Bëgg Cheikh Ibra lool,
baax a baax, wax dëgg Yàlla. Xam ngeen ni sëñ Sallou tey buñ ko bëgg a jot ngir mu defal la lu mel nii, xëy na dina jafe nag, ndax ñun lii moom yéene dëgg la ko dugalee. Waaye nag boo demee sa Parcelles Assainies unité 18, wala nga woo ko ci 77 515 19 62, 515 19 62. Jotaay sëñ Fallou bi nag ñu ngi siy profité di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Gaye.
Ndeysaan, sëñ
Maanaam da ngeen kaa yóbbu si àll yu yéeme, sëñ Fallou Gaye borom di ko from Touba. Di jàmbaar loolu, wax dëgg Yàlla, Serigne Fallou moom Serigne Saliou.
Macha Allah. Macha Allah.
Bu baax. Waaye di si ziar El Hadji Fallou Sil nga xam si ñun la nekk fii. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Ndim, sama rek, ndeysaan, sunu caat, ñu ngi koy ziar bu baax. Di si ziar Serigne Fallou Fall moom it ak ñoom Saliha.
Waaw, xam nga waxtu wi Waxtu yu daaw rek la ma Cheikh Ibra Fall jox am sëñ Fallou de.
Loolu waaw.
Waxtu yu daaw, waaw. Sëñ Amadou Badi ak sëñ Abibou Mbacke mu sëñ Fallou ñoo ma ko tuddal si. Waaw, ñoo ma ko tuddal, waaw, waxtu yu daaw rek ca Touba. Dama ma jox Cheikh moom am Cheikh Mamadou Fadal.
Lañu ko jox rek.
Waaw, alhamdulilah.
Lañu joxe sëñ Fall.
Waaw,
Lañu joxe sëñ
Sëñ Fallou, waaw, ñun ñëpp ko, yéen ñëpp rek.
Sëñ Xaadim Samb tamit ca France, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Mbaye Diagne, ndeysaan, murid yooyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay ñoom it. Moom daal jotaay baa ngi noonu. Sëñ Cheikh Ngounda, looy tàggoo? Bu ko defee nag, xam naa ne yow moom nga dikkal ñu si màggal gi. Sëñ Cheikh Ngounda, nga ñëwal ñu si moo xam xaside wala taalif boo ñuy tëjale wala sikar sax. Waaw, mu ngoog ñu mën a yëgal jotaay, waaye balaa boobu nag, sëñ Maodo.
Daam di ci teg soir xaw ma nag.
Waaw.
Daa dégg daam di ci teg
Moom la moo tax ma ne ko màggal gi, ndax sëñ Fallou woote màggal gi.
Waaw, moo woote màggal Waaw, ndeysaan, ak sunu yaay soxna Ndeye Khady Diop, ndeysaan, mboolem waa kër Baye Mbaye Diop Sanaar yëpp, ndeysaan.
Sëñ Maay Ibnu Samb, ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax. Waaw, kon Waaw, yaa ngi tàggoo.
di leen ziar bu baax. Waaw, moom da xanaa di sant Waaw, moom de di sant.
caméra bi wane la. Waaw, tubarkalla, ni ko sëñ Fallou borom Lambaye Couture def.
Waaw, dégg naa saam Cheikh na daana fa sol baxa.
Baxa.
Waaw, mag ñee ma ko wax.
Maa la wax.
Waaw, daana, waaw, dégg na mag ñee ma ko Waaw, alhamdulilah, tubarkalla.
Moo tax nañ ko bari la lool.
Waaw, dégg naa daana sol baxa, waaw.
Déggal loolu rek.
Tubarkalla, waaw, di ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Di ñaan suñu borom, ndeysaan, ci barke jotaay bi tey moom jotaay bi ca kaw la ne. Di ziar nag njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Di ziar bu baax a baax a baax sëñ Abou Baraka, di ñaan mu yàgg fi loolu te Di ziar bu baax sëñ Maam Cheikh ñoom ak sëñ Modou.
Amiin, barke màggal bi.
Ziar bu baax a baax a baax sëñ Moustapha Mbacké, mu gën ko xam te sëñ Modou Moustapha Fall moom sëñ Abou sëñ Fall. Moom ku bëgg sëñ Modou Moustapha Fall la, sëñ Abou way juróom, waaye saa bu dinaa waxtaan moom sëñ Modou Moustapha Fall. Di ziar bu baax sëñ Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal.
Sëñ Xabaan.
Di ziar bu baax a baax soxna Maasu, ndeysaan, di sama xarit Maasu Silla, ñu tudde ko soxna Maasu Silla, wayjur doom wayjur sëñ Abo mooy wayjuram, ndeysaan. Soxna Maasu Mbàkke, ñu tudde ko Maasu Silla, moom sëñ wayjur sëñ Modou Moustapha Fall. Maam lañ ko dippee. Maasu, ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke yaram, di ziar bu baax a baax soxna maam Faati Mbàkke moom tam sunu xarit, moom sëñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadal. Di ziar mboolem njabootu sëñ Fallu gi yëpp. Sëñ Galas moom sëñ Saliou Mbàkke Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax, moom sëñ Fallu di ku baax.
Sama xarit la,
Sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex.
Waaw, sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex mu sëñ Fallu, di ko ziar bu baax. Di ziar sëñ Cheikh Bamba Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Alaaji Bara. Cheikh Bamba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sama doomi bàjjen maam Awa Ndaw la. Waaye di ziar bu baax Cheikh Fallu ak ñoom sëñ Jili, ñoom ñëpp, soxna Aji Fatley, soxna Aji Soda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax Serigne Saliou Lam moom sëñ Moussa Mbar, muritu sëñ Moussa Mbar la. Moom xam nga ne sax alxames bii di ñëw, incha Allah, dafa fas yéene yéen rek, maanaam ñaanal soxna Jaara Buso, comme nañ ko daan defee Poroxaan, waaye nag mu fas yéene woo duruskatu xasida yi ci ndigal sëñ Moussa Mbar nag, ngir ñaanal soxna Jaara Buso. Xam naa sax na du doon lu mbooloo di teewe, waaye durus xasida ñaan Yàlla yokk leer soxna Jaara Buso, di ci woo murit yëpp nag. Moom sëñ Saliou Lam, ndeysaan, mu sëñ Moussa Mbar di murit, xam naa ñàkkul mi ngi topp jotaay bi ak murit yi nga xam ne nag ñu ngi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, sëñ Aline Badara.
Ndeysaan, ñu ngi lay ñoom sëñ Ala Diagne, ñoom sëñ Mamadou Ndoye, ñu ngi leen di
Waaw, ñoom ñu ngi noos, waa asalem jëpp ngi noos.
Sëñ Amsatou Dioum duñ ko fàtte benn yoon, ak sëñ Abdoulaye Fadia, bu baax a baax, dëgg Yàlla, murit yooyee nga xamante ne dañuy safoo liggéey bi saa su ne.
moom murit la,
Sëñ Dame, xam naa foofu la ñuy daanelee ci màggal gi.
Waaw.
Bu ko defee jox sëñ Cheikh Ngounda Gueye mu daanelee ñaari sikar, ñu tëj jotaay bi.
Sëñ Cheikh Ngounda dafa waxoon ni.
Waaw, sëñ Cheikh Ngounda, ndeysaan, di ziar bu baax soxna maam Fat Fall Fatim Xëri.
Altine ji passé ñu ko doon ñaanal, ñoo fa bokkoon ne.
Dëgg la.
Bii rek mu ni ma na ngeen ma santal nag bokk gi yëpp.
Dëgg la.
Rawatina ëhlu Mbàkke. Ndax kenn desul, denc baag li jamono yi xat, ñaan nga ñëpp ñëw. Ñu bokkal Cheikh Ibra it ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Nee na loolu amul seen fay.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ñaanal ñëpp suñu borom defal Mbokki taalibe yi jóge woon fu ne it.
mbokki taalibe yi jóge fu ne, ndeysaan. Waa Njaareem it.
Waaw, ñëpp moom amal na ñëpp cant ak ñaan.
Wallaahi wallaahi.
Loolu la ni woon naa ko jottali. Ñu ñaan it ci dooley Cheikh Ibra ak Sëñ Fallu mi nga xam ni ñoom ñaar fu waay natt seeni ngëneel ak seenu màgg, foo ko xayma mu weesu ko ci seen daraja yi. Ñu ngi ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm.
Amiin, barke maam Cheikh.
Ak dal. Mbas mi ak tawat yi, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin, barke.
Ci daraja yi weer yi nga xam Sëñ Tuubaa waxoon na Kazu Rajabin akramani, teraanga jooju nga xam ni suñu borom defal na ko ci daraja yu weer yi.
Waaw.
Yàlla na ko def ci Sénégal. Yeesal ko sax laay wax.
Amiin.
Réew mi amuk dal, am jàmm, mbas mi jóge fi ci àdduna bi yëpp.
Amiin, Amiin, barke xasida yi.
xasida yi.
Masha Allah rabbi. Waaw, sëñ Aline.
Ndax nag sëñ Fallou woote màggal gi.
Sëñ Fallou woote màggal gi.
Waaw.
Sant nañ ñëpp.
Dëgg la.
Daanaka man moom damay koo xam ne ci réew mi bu ma limee du ma juum, waaye damay la li des si waxtu yëpp, alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim mii nga xam ne tey si moom la ñu waaj, sëñ Xaadim Njaay mii ñu ngi koy siyaare baax, muy ko bëgg sëñ Tuubaa, di ko baax ndeysaan. Bokki njaareem yëpp nag, soldaar yi daam yëpp maa ngi leen di siyaare.
Dëgg la.
Ak mboolem kuy safoo màggal gi nag. Waaw, ak mboolem kuy dund màggal gi rek.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare njabootu Cheikh Ahmadou Fadil, wax naa ko léegi, Sëñ Modou yi mu Sëñ Dal mu Sëñ Fallu. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare njabootu Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gi, suñ si jëlee Sëñ Basiiru Fall, Sëñ Sohaybu, ñu ngi bari kilifa yëpp ndeysaan, ak Sëñ Basiiru Fall alxuraan, Sëñ Modou Madiak, Sëñ Bass Dabaak, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, Sëñ Bass Talin, kilifa yu baax ngoog. Nga xam ne moom daal bu ñu ko limee moom dañu fi jóge. Waa Njaaréem gépp ñu ngi leen di siyaare. Sëriñ daara yi ñoom ñëpp rek, kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Màggal gi nag damaa xamul dañuy choisir, xaw ma dañuy été, xaw ma.
Ya boo ñu jox ñu jël, waaye nag boo bala ngay jël benn daal, ñu jàllalewaat sëñ Cheikh Fall Mbawar. Ndeysaan, xam naa ni amoon nañ yéene mu tabbi si jotaay bi lool. Waaw, di maam daa bëgg si jotaay bi ba nga xamante ni mu ngi naan nañu xam ni Serigne Touba, Cheikh Ibra, maanaam li mu def si moom, maanaam li Cheikh Ibra def kër Serigne Touba, mun nañ ni mooy ru tabbu di root taxañ buub. Waaye nag xam nga ni Serigne Touba après lu mu ko fayee mooy ru tabbu di nag daraja ju kawe. Loolu nag moom lépp sa la xaj.
La ilaha illallah.
Nag moom waxee ko ni mu ko waxee dinañu ko lool. Loolu moom nag waaw.
Jot na bu ñu ñëwaatee comme jotaay bi diggante fii ba rajab bi yëpp sëñ Fallou.
Sëñ Fallou, waaw.
Jotaay bi di ñëw dañuy teel a xool téléphone bi. Waaw. Dafa mel ni téléphone bi dafa am jafe-jafe. Pour woote.
Farata.
Incha allah Dañ ko koy waajalal.
waaye dañ koy waajal. Dañ ko koy waajalal ngir sëñ Cheikh Fall Mbawar dimbali ñu.
Yàlla incha allah Waaw.
Ci sëñ Fallou ak Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax lii de.
Ndax li ma la wax nag mooy waajuram sëñ Aliou Fall Mbawar, sëñ Fallou ko indi Touba foofu ci Paaleen, na ko kaay fi di sama Cheikh Ibra Fall may sëm sëñ Touba.
Maa la wax lii. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Cheikh Ngounda, soxna maam Faat Fall Fatim Xari, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, yokki leeram bu baax, taas ci barkeem te yàggal fi sëñ Cheikh Ngounda lool. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Fall yaaram, ñu ngi lay ziaraat bu baax.
Suñu waa ji bind karab naa.
Waaw.
Moo nu tàqale corona, ku fi dul moom de suur naa, Ahmaduna mooy solution.
Ah.
Solution ngeen di.
Waaw, moom moo bindoon rom naa.
Waaw.
Doon jaamu bu rabana dëgg dëgg nag vraiment Ahmadu mii mooy solution. Bëgg texe gaa ngi bëgg naa. Gëm texe gaa ngi gëm naa. Ku gorewul man gore naa, sant rek rek ay solution. Safar la sëñ bi génne Mbàkke Bari, jaar jeewale, jaar kokkeek Luga, fetel jëm Ndar, bul di jaawale Ahmadu ma nga kaalawu. Col col gu weex. War xaw nu la ne cëpp Ndar, Ndar ga metti loolu daan trouvé solution. Màggal gaa ngoog. Saxaar ak avion yi ak ñoom hélico. Lu nuy wëlañ wëlañu Bàmba ko jagoo. Rajo yi ak télé ak MoneyGram ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam. Borom oto ak sarete ñëpp ay wàlli si ak voiture yi ak welo yay dolleeku si. Ñële di màggal di jurus kaamil ya. Ñële di màggal yëkkati xasiida ya. Ñuy wolofal di tagg Seexi Bàmba. Bàyyi faale saxoo si kër turu Yàlla. Ñooy féetewoo bernde ya. Ngir ku fay gan ñu ber la bernde la, bernde la ci la. Mboolem xeeti pala yëpp am na fa. Lu waay choisir loo si xër xërit ba fa. Café Touba dute am na Nescafé. Si xew café ak meew mbaa meewum kese. Mburum fëriñ, mburum baguette, mbaa tapalapa, mat leen pain wala keek yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu soow, am na netëri, ceebu ngot ak ceebu ganaar yaay choisir. Am na michu, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois ak cere yaay choisir. Am na xëti, am na copine, am na ay naat. Dañ koy saaf tegal gan ñi ñuy choisir. Ndox ma ay nu raxmati ma neex na sell na, ndoxum kiran, ndoxum kokoma yaay choisir. Mboolem lu ñuy naan te dagan yëpp am na fa. Sprite, gasal pom bi yaay choisir. Ahmadu may nu ëllëg ndam te may ñu tey ndam, dàqal ñu mboolem lor ak lëndam.
Amiin.
Ahmadu mayal suñuy ndey yërmande juy wéy te boole cag fay guy wéy gudul yem. Ahmadu ku dul suñuy baay na ñee suñuy baay te bu suñuy baay ñee kenn fa nu jëm. Ahmadu am dana tey dem, ñàkk dana tey dem, bu ñu tey dem fegal ñu ak cam. Mbàkke dolli ñu kattan te dolli ñu man, koo dolli ak man mu na ci noonam, koo dolli ak man mu dolli ko man, ku dolli ko man farma ni maasam. Mbàkke ubbil te tijjil te baddil, ubbi an li afal buntu njëriñ yëpp bii rek bi ti fekk nattu yi. Mbàkke ubal tëjal, mëdd saañal, mëkk sëkk fatt samaj fu ndox deew jëm suñu bay jabatoo ko lay. Yal na Yàlla musal si tension ak lépp li matt ba si yoo. Yal na Yàlla musal si paralysé ak police bu yor karawaas di liife. Yal na Yàlla musal si diabète ak lépp lu leer noor ak nawet. Yal na Yàlla musal si hémorroïde ak bépp feebar bu fi jar dem Amérique. Yal na Yàlla musal si jalis te boole nag ki ñàkk noonu mooy xaalis. Yal na Yàlla musal si asama ak lépp lu leer diggante suuf ak sama. Yal na Yàlla musal si Ebola ak lépp lu wàll ba si choléra. Yal na Yàlla musal si siti ak lépp lu leer biir ak biti. Yal na Yàlla musal si tooy ak jëpp tawat ju war a nit ki di jooy. Yal na Yàlla musal si dabala ak jëpp ñàkk ak tiis ak balaa. Yal na Yàlla musal si yow tegge ko ak oto buy def ba wekkeeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Sëñ Koso Sylla, waajur El Hadj Fallou Sylla, yëkkati si kër si ñu ñaan. Amiin, amiin.
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha, la ilaha, la.
Dënn góor Faal si karo ndamal Baay Faal ndigalooy Faal laay la laay la laay la wa rahmatullahi.